Barakaatu.
Mais toka toka toka.
Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku yéen. Mbokk yi, xam naa dañu bëgg a def benn live ci vidéo bi nga xamante ni moom lañ dugaloon sànq. Bëri na polémique lool. Gis naa commentaire yi, gis naa tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw ci sama privé WhatsApp. Mooy bi may wax ci Albadri, ci vidéo boobu noonu laa bëgg ñu def benn live boo xamante dañ koy teg ci kaw dëgg, ñu bañ koo teg ci kaw parparloo ak noonu. Kon maa ngi ñëw léegi léegi nii ñu teg ko ci kaw dëgg, incha Allahu taala. Kon mbokk yi, ku dugg rek nga partager live bi, su ko defee ñu leeral vidéo bi nga xamante ni defoon nañ ko sànq, mooy vidéo bii nii. Dafa yàq li mu doon def. Albadri dafa yàq li mu doon def. Li tax ma wax li mooy temps yi coow li bari na lool ci moom. Dégg naa ku ñuy wax tons ak ñeneen, ak boo liiree même commentaire yi nga xamante ni mooy vidéo tons yi, ñu bari dañuy ŋàññi li nga xamante ni moom lay def. Ci ban anam lañ koy ŋàññee? Mooy le fait que muy propagande la tarixa bi nga xamante ni moom la bokk, te moom li mu doon def loolu ñëpp a ko bokk. Mooy lan? Mooy di wane xale yi nga xamante ni ñooy jàng alxuraan wala kéemtaan yi nga xamante ni moom moo nekk ci alxuraan, nga xamante ni ba mu ci doon def, ba mu ko doon def boobu ñëpp a ko apprécier, nga xamante ni ku ko xamul doo xam sax ci kii ci ban tarixa la bokk wala ci lan la bokk. Waaye fan la ko yàqee mooy ginnaaw bi nga xamante ni day propagandal kuréel bi nga xamante ni boobu la bokk, léeg-léeg sax di daganal yoo xamante dafa xaram, comme lu mel ni di sujootal nit, nga xamante ni ñu koy gis ci vidéo muy sujootal nit, te sujootal nit dafa xaram. Yàlla moom moo ñu wax ci alxuraan: laa tasjudu li samsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna. Yàlla mu ne bu leen sujootal jant te bu leen sujootal weer. Mu mel ni da nga ne Yàlla kon lan la ñuy sujootal? Mu ne wasjudu lillah, sujootal leen Yàlla. Léeg-léeg nag ci ñoom dañuy ñëw di indi yenn façon tappale yi naan la sujoot boobu noonu mooy sujoot boo xam ne da ngay sëpp sa jë ci suuf. Ku leen ko wax? Kan moo leen ko wax? Yàlla dafa ne rek laa tasjudu li sams, bu leen sujootal jant. Kon mu wane ne Yàlla rek dañu war a sujootal. Léegi kan moo la wax ne la sujoot boobu rek lañ ci nam? Moo tax dama leen di jox misaal ne leen nit ki boo amee gànt bañ a sëpp jëwam ci suuf, est-ce que bu defee nii rek loolu du tudd sujoot? Sujoot lay tudd. Kon Yàlla daf ñoo tere pour ñuy sujootal keneen ku dul moom. Mi ngoog, def nañ ci ay vidéo leeral ci. Beneen bi mooy muy wax waat ci nit, mu koy jéem a daganal. Vidéo yaa ngi fi. Te waat ci nit dafa xaraam, même bu fekkee ne say intention nekkul pour nga jàpp ne diw Yàlla la wala nangam wala nangam, waaye jëmmi waat bi ci jëm boppam moom moo xaraam, moo xam intention boo ci jublu. Te waat ci Yàlla dong lañ ko war a def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp kuy waat da nga waat ci Yàlla wala nga noppi. Moom mu koy jéem a dagana. Naka noonu tamit yemul foofu. Temps yi passé gis ngeen ko, xaw ma ci ay live la nekkoon ak yu demee noonu, di jéem a wane appartenance am ci tarixa bi nga xamante boobu la bokk, bay jéem a daganal, bay jéem a di sellal ñeneen ay nitu tarixa yu demee noonu. Vidéo yooyu yéen ñëpp xam ngeen ko ci. Ba sax léeg-léeg di attaqué yenn mbokk ahlu sunna yi, gis nga ko. Loolu moom moo yàq liggéeyam. Mais ñu bari ña ngi ko doon partagé di ko aimé à cause de lan?
Alxuraan bi nga xamante ni ñëpp ñun ñoo ko bokk, muy feeñal kéemtaan yi yenn mbir yeeg yu demee noonu. Waaye ba mu duggee ci beneen fànn, beneen mbir rek la commencé yàq liggéeyam. Kon li ñu koy wax moom mooy que ne na dem topp alxuraan, topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw nag mbokk yi, gis nañu ni ñuy jéem a propagande ci yoon woo mu bokk. Kon mbokk yi, képp ko am fulla, nekk ahlu sunna, jarul nga koy déglu di ko partager, parce que boo ko dégloo di ko partager, yaa ngi koy may opportunité muy propagandral yoon bi nga xamante moom la bokk. Te yoon woowu noonu kenn waru cee tënku. Nit ñi ci li ñu war a tënku mooy alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Partager, aimer, liker. Léeg-léeg nag nit ñi dañuy wax naan yow da ngaa soxor, nangam nangam, waaye Yàlla xam na ndax dañoo soxor. Ñun li ñu bëgg mooy alxuraan ak sunna feeñ fépp, jëm ca kaw, nit ñi dund ko, mooy texe gi. Wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Ku topp Yàlla ak yonentam, texe nga texe gu màgg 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 màgg. Te man xam naa ci sax loo xamante ni moom su ma ko junjee war na ko mën a bàyyi.
Mbokk yi, tey live bi ci lii lay jëm. Léegi xaaral ma ñëw ma décortiquer ko point par point. Suñu paree, incha Allah, dinaa yéegal ñi nga xamante ni ñoom ñooy def demande. Mais nag damay wax lu leer: ku ma fi yéegal, incha Allahu taala, nañu wax ci vidéo bi ak ci contexte bi ak ci mbir yi. Jarul ñu ciy génn, ñun ñëpp ñu teg ko ci kaw dëgg. Xaaral ma ñëw ma tëj. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di wax ne ci Yàlla laa koy seedee, Yàlla laa koy seedeel. Man awma dara lu may noonoo ak Albadri wala boobu lu ma koy iñaane, awma lu ma koy iñaane, parce que maa ngi sant Yàlla subhanahu wa taala. Am naa loo xamante ne man jàpp naa ne moom amu ko. Xam nga mooy lan? Mooy tënku ci alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sama jëf yëpp, sama wax yëpp, sama mbir yëpp, maa ngi koy jéem a dëppale ak alxuraan ak sunna. Te moom lii amu ko, ndax moom ci tarixa la tënku. Ba pare ma gis muy def loo xamante ni dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ma ko junjee, lu mel ni sujootal nit, naka noonu tamit lu mel ni di waat ci nit mu koy daganal. Benn bi, Yàlla dafa wax ne baada audu billahi min asheytaani rajim, mu ne: wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa taadilu, i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Yàlla mu ne bañ a d'accord ak ay nit, bañ a bokk ak nit position, bu mu tax nga bañ a maandu ci moom. Mu ne maandul, ndax maandu moo gën a jege ragal Yàlla. Waxuma maandu bi nga xamante ni Sénégalais yi moom la ñuy wax de. Maandu bi alxuraan di wax mooy li am nga wax ko, bul ci yokk te bul ci wàññi. Moo tax Yàlla mu ne: wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu, i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Mu ne bañ a d'accord ak ay nit bu mu tax nga bañ a maandu ci ñoom. Suñu amee dëgg, jox leen dëgg; suñu tooree, jox leen toor. Ñoom daal seen àq bu leen ci xañ dara. Mu ne maandul, ndax maandu moom moo gën a jege ragal Yàlla, te ñun ragal Yàlla lañu gën a bëgg ci lépp. Kon lii ñuy wax ni Yàlla lañ ciy xool. Albadri, man mii damaa yor groupe WhatsApp, ay groupe WhatsApp yu bari, Daaru Sunna. Loolu ñi nekk ci TikTok bi di ma suivre, sama vidéo dina dem, ay nitu tarixa dinañ ci jot, wala ay nitu tarixa ñi ngi may seetaan, ay ahlu sunna ñi ngi may seetaan, xam nañu ne li may wax dëgg la. Damaa yore lu tolloog neuf groupe WhatsApp la woon, Comme WhatsApp ni muy def, mu dem ba benn instant ñu boole groupe WhatsApp yi, léegi mu nekk trois groupe WhatsApp, mais groupe WhatsApp yépp dañ ciy partager vidéo Al Badri. Du man nag de, ndax man du ma partager sufiyanke, nitu tarixa, même bu waxee dëgg du ma ko partager. Sama position la, ndax man référence la. Te tamit ay nit dañuy gis samay statut wala samay partage di ci sukkandiku, di ci jëlee seen diine. Mën naa partager Al Badri, ñu jékki-jékki gis ne kii nii partager na Al Badri, mu wax njombe, daganal sujjóot wala daganal waat. Su ko defee ñu jàpp ne loolu lu dagan la, comme Abou Jamil mooy partager kii nii. Loolu du ma ko def. Waaye ki ko fa doon partager, jaru mooy tudd turam, bokk na ci administrateur yi nga xamante ne moom yàgg naa wax ak moom. Mais nag groupe bi, man comme man bëgguma def affaire dictateur. Mooy lan? Mooy que ne par force li ma bëgg nga fiy partager, du ma def ma noonu. Comme moom sunnite la, salafi la, muy partager vidéo Al Badri yi nga xamante ni mooy jàpp na ne amul benn problème, mooy yi nga xamante ni day dem seeti benn daara wala di feeñal alxuraan ak yu demee noonu, di ko partager. Kon pour ma wax leen ne leen rek, man li ma def nii ci objectif laa ko teg, ci lu leer nañ ci alxuraan ak sunna. Léegi nag Albadri boobu mënoon na ku nekk, ñu bëri ñu ko doon partagé, ahlu sunna yeeg yu demee noonu, parce que nit ñi dañoo bëgg alxuraan, rawatina ahlu sunna yi. Ahlu sunna yi ñoom ñoo gën a bëgg nit ñi alxuraan, ñoom ñoo gën a jox dëgg al dayo alxuraan. Li may wax ni, ku naafequl di nga xam ne loolu dëgg la. Ahlu sunna ñoom ñoo gën a jox dayo alxuraan. Ñoom doo jël waxu Ibn Taymiya di ko teg ci kaw alxuraan, doo jël waxu Muhammad Ibn Abdul Wahab di ko teg ci kaw alxuraan. Waaye nitu tarixa yi rek ngay gis ñuy jël seen xasaayidu sëriñ yi di ko teg ci kaw alxuraan, wala ñuy jël salaatul faatixa di ko teg ci kaw alxuraan. Gis nga ko, wala seeni bànneexi bakkan, ñu am ay pas-pas yoo xamante day wuuteeg alxuraan, comme lu mel ni woote woo ak yonent. Woote woo ak yonent, ku jàng alxuraan da ngay gis alxuraan daf koo tere, waaye terewul nitu tarixa yi fexe nañ ba woote woo ak yonent muy bàyyi laay. Naka noonu tamit alxuraan dafay tere nit koo xamante ni day wax ne moom yàlla la wala keneen yàlla la. Ci saar yu ndaw yi rek yàlla mi ngi fiy wax naan: "Qul huwallahu ahad", waxal ne yàlla kenn la. Nga dégg nitu tarixa yi di wax seen sëriñ yàlla la, di ko woowee yàllaay jaam ñi. Naka noonu tamit di dégg benn peru salaatul faatixa moo gën 6000 yoon kaamilu alxuraan. Nitu tarixa yi gëm ko, bind ko ci seen téere. Loolu doo dégg benn ahlu sunna di ko def. Kon ahlu sunna ñoom ñoo gën a fonk alxuraanul karim, jox ko gëddam mi ngoog. Te beneen bi mooy xoolal ci tafsir yi, nga xool ci internet bi wala nga xool ci télévision yi, ñaata ci ay boroom xam-xamu ahlu sunna ngay gis ñuy def tafsir? Ku mel ni Serigne Khadim Ndiaye Rachid, ku mel ni Cheikh Ibrahim Khalil Lo, ku mel ni Imam Abubakar Sall, ku mel ni Imam Hamza Gaye, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañuy tafsir alquranul karim. Gis nga ko, jox ko gëddam. Léegi nag kon moo lay won ne képp kuy liggéey ci alxuraan dañuy kontaan ci moom, dañuy fier, dañuy sawar, waaye ci kaw nga bañ cee def tappale comme ni ko Albadri tàmbalee def. Kon mbokk yi, ci Albadri la ñuy wax. Dama romb, am na sax ma leeral leen balaa am na ñoo xamante ni ñi ngi wax naan yow da nga soxor. Am na sax kenn ku ñëw ci sama privé, bu fekkoon ne joxoon na mu autorisation ni kon mënoon naa ko wax li nga xamante ni mënoon naa teg fii nii lim ma wax, waaye comme waxtaanu privé la, benn sufiyanke, benn nitu tarixa, amaana mu may déglu, daf maa wax ne ma yow Jotaayu Albadri bi keroog Grand Théâtre, moom ngay soxoree nangam nangam yu demee noonu. Ma waatal ko ci Yàlla, te moom lay waataat ne wallahi alazim, wallahi alazim, Albadri man seetaanuma Grand Théâtre, yëguma ko woon, xawma woon lu fa xew. Après laa yëg ci réseaux sociaux yi, nit ñi dina ko envoyé ci sama PV, ku mel lu mel ni ci TikTok bi, wala nga koy gis Facebook wala YouTube. Te ma wax leen lan laa ci seetaan, ban extrait, comme bëri na extrait bi nga xamante ni moom da ciy wax ne xale bi su fekkee ne da nga koo wax wala da nga koo dégtal jàngkat boobu di wax "Aoudu billahi min asheytaani rajim", su waxee "Aoudu billahi min asheytaani rajim", automatiquement xale bi day xam ban saar la war a jàng. Wallahi lazim, lii laa ci déglu. Kon lu ma koy noonoowee, lu ma koy soxore, yëguma ko woon sax. Te bu ma ko yëgoon sax, man du ma déglu nitu tarixa. Nitu tarixa soxlawuma ci moom dara. Nit ki su fekkee da nga bëgg nekk ci dëgg, da ngay topp Alxuraan, topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man fii laa taxawe. Man Rafaa yi Mbàkke sax du ma ko déglu. Naka noonu kële waajo Njool Fuuta du ma ko déglu. Ak kële ngeen di wax, nan la tudd te mu génn àdduna, xaw ma maam nan la tudd, Abdou Aziz, du ma leen déglu. Lu tax du ma leen déglu? Ku bëgg a wax dëgg, da ngay dund Alxuraan ak sunna. Mënoo nekk ci tasawuf, ci tarixa, ba pare ne da ngay wax dëgg. Loolu mënta ne. Day am ay dëgg yoo ñimee wax, am dëgg yoo xam ne ñime woo ko wax. Rafaa yi Mbàkke ndax sañ naa weddi benn bayitu Sëriñ Tuuba? Abadan, sañu ko, sañu ko. Sañ naa weddi fu sëriñ bi waxee ne moom du dee? Sañu ko, te dafa wuuteeg Alxuraan, wuuteeg sunna. Sañ naa weddi fu sëriñ bi waxee ne Kaaba gi muy dëkkam? Sañu ko. Kon ñooñu man du ma leen déglu. Njool Fuuta ndax sañ naa weddi wir, sañ naa weddi wird salaatul faatixa? Sañu ko. Man du ma ko déglu. Moo tax damay faral di joxe benn misaal: naka ngay toogee ci branche ba pare di gor branche bi? Toog ci branche di gor branche bi, da ngay daanu. Yow nga nekk ci tasawuf, mu daganal am yonent, daganal lépp Yàlla la, daganal pas-pas yu bon yépp, ba pare yow nga ne yow da ngay ñëw di dajji waa tasawuf. Bu fekkee dëgg ngay wax, bàyyil tasawuf, dem dund Alxuraan ak sunna. Kon Albadri, pour ñu wax leen ne leen ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy dal, dal yi ñu koy dal, li nga xamante ni moo ci ëpp solo mooy, waxuma nag tons bi nga xamante ne moom day saaga, kooku caaxaankat la, tons caaxaankat la, kooku kenn référé wul ci moom. Mais man ba ma dalee wax lii ci Albadri boobu sax, moom organisé wul Grand Théâtre, yàgg na. Ku xool samay vidéo, ku dem chaîne YouTube Daaru Sunna TV, di nga gis lii may wax nii. Fa ma ko gisee muy sujootal nit, fa ma ko gisee muy jéem a daganal lii di wax ci nit boobu, ak tamit fa ma ko gisee muy taxaw naan man murit laa, wala di taxaw naan day défendre Ahmed Tidiane wala sëriñ si, man foofu laa paree ci ay mbiram, te donte mosuma jël ci ay mbiram. Est-ce que dégg ngeen bu baax li ma wax? Lii moom mooy wax ji. Yow nga toog bëgg ñëw di tëqaleeg Ahmad Tidiane ak Ibn Taymiya, ñaar ñooñu comme penku ak sow. Te beneen bi, benn mbir dafa am. Yéen ñiy wax ne ñun dañu soxor, le fait que ñuy wax ci Albadri ak yu demee noonu, mais yéen nafsu yi mën nañ leen delloo kàddu gi. Yéen docteur Ahmad Lo def fu ne lañ koy bégee, fu ne la amal njëriñ, Afrique, Europe, fu ne ci naari fépp. Mais pourtant yéen da ngeen di ñëw di ko critiquer. Xanaa kon dañ leen war a wax yéen da ngeen a soxor. Ba mu fi wootee Grand Théâtre, docteur Ahmad Lo, après yéen lu ne ngeen ci wax. Xanaa kon dañ leen war a wax da ngeen a soxor. Waaye mbir yi du question soxor ak nangam nangam, nañ ko teg ci kaw dëgg. Kaw dëgg googu mooy lan? Mooy Albadri bu continuer woon ci lancé ba mu nekkoon, dina am ñenn ñu muy Ñuy mën a jëriñu ci ay mbiram, mais pas man, pas man, mais nit ñi dinañ ci ko seetaan ak yu demee noonu, di ko partager yu demee noonu. Mais man yàgg naa wax ne nitu bidaa kenn waru koo partager, parce que li muy défendre, li muy propagande, moom mooy tarixaam lay propagande. Yow xanaa buñ la vidéo wee sax ngay sujootal nit, nga war a dagg vidéo boobu, def lu xaraam ci l'islam, ba pare ñëw partager vidéo bi, ñëw sujootal nit. Sujootal nit dafa xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu fekkoon ne sujootal nit dafa dagan, ni kon su ma ko doon digal kenn, soxna laa koy digal mu digal ko, mu defal ko borom këram. Kon loolu dafa leer. Beneen bi nga dégg ko ci benn vidéo, vidéo bi tasaaroo na, muy daganal waat ci nit, muy wane ne nit ki boo waatee ci nit, yéene bi moo am solo, patati patata, di wax ñàkk xam-xam, ñàkk xel. Jëmmi waat ci nit dafa xaraam, moo xam loo ci jublu, moo xam intention ban nga ci am, dafa xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kuy waat na nga waat ci Yàlla wala nga noppi. Kon loolay mbir mi. Lii moom mooy kaawu Albadri. Waaw, xaw ma woon turam sax, obligé ngeen ma ba ma xam turam. Wallahi azim, sama vidéo yi ma njëkk a def ci moom, mënu ma woon wax turam. Wa rabbil kaaba, mënu ma woon wax turam, parce que man nitu sufiyanke, man mënuma ci moom dara. Nitu tarix mënuma ci moom dara, dara laa mënul ci moom. Kon nañu jël mbokk yi, su ko defee ñu yem nag ci thème bi. Waaw.
Xam nga yàgg mën a xarañ.
Bismillah. Salaamaaleykum. Waa ji dafa mel ni mi ngi nelaw de. Naka ngay defee demande ba pare? Salaamaaleykum.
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 Na nga def?
Ñu ngi siyaar bu baax.
Ngi delloo ziar. Xaaral ñu jël Taalibe Bamba ba pare. Taalibe Bamba, bismillah.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax, waxal ci kaw.
Naka fi nga nekk, yaa ngi si jàmm, mu ngi am jàmm baax?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Man bi may daal dama yemoo ngay wax naan Albadri bi dafa sujjootal nit ak yooyu, foofu laa yem si débat. Ma bëggoon lan mooy sa dëgg-dëgg débat.
Li ngay wax daa suufee de, doo wax si kaw.
Dama ni bi may taal live bi, bi may dugg si live bi, dafa yemoo ngay wax si Albadri.
Waaw.
Naa dafa sujjootal nit, ni yonante bi nee na sujjootal nit dafa xaraam.
Waaw.
Ma bëggoon xam ne mooy dëgg-dëgg thème bi.
Dëgg-dëgg thème bi, ah ok. Thème bi damaa def Albadri di wane ne li yàq liggéeyam mooy la mu doon njëkk a def, nit ñëpp ñu bari gis nañ ci seen bopp, mooy di wane alxuraan ak kéemtaanu alxuraan. Waaye ba mu tàmbalee di sujootal nit wala di défendre kuy waat ci nit, ah.
Ci suuf na tëj micro am, ci suuf na tëj micro Dama ne kii suuf na tëj micro am.
Ki suuf tëj na Micro tëj na ko.
Baax na, tëj na ko. Waaw, tëj na, continuer.
Ma ne léegi ma gis ko ci vidéo tamit muy daganal waat ci nit. Yaa ngi dégg?
Waaw, baax.
Après ma gisaat ko Ma gisaat ko muy wane fi mu bokk, léeg-léeg sax di dal ahlu sunna yi, ba pare tamit di défendre tarixa yi rek.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Loolu la. Ma ne nag mënoon na yem ci la mu njëkkoon nekk, Mooy di woo nit ñi.
Waaw.
Di leen won alxuraan ak yu demee noonu li ma doon def.
Waaw, ginnaaw ban sante Yàlla julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Dañ lay ziyaare bu baax, di ziyaare Albadri, di ko encouragé bu baax a baax si lim nekk.
Di lay delloo ziar.
Xam ni waaw, di encouragé Albadri bu baax a baax, di kontaan si lim def, di si bég bu baax a baax. Xam ni jullit la, lislaam la fi nekkal, nekkalu fi leen lu lislaam, alxuraan la fi nekkal, nekkalu fi leneen. Nit ki nag lim nekk fu dee lu baax la, da nga ko ci encouragé, moo gën nga ko ciy découragé loo. Alxuraan képp ku ko
Non, li muy def Li mu dindi laa la wax ne Baaxul, sujootal nit baaxul.
xam naa li nga bàyyi. fi nga jëm, fi nga nekk laa jëm. Yow li su jootal nit, su jootalul nit day fóon loxo nit.
Ankay day, non, dama ko gis mu sujoot nit, sujoot la def.
Bi muy sujjoot, nu mu def?
Dafa sujoot.
Lan mooy sujjoot?
Yow gisoo vidéo bi? Yow gis nga vidéo wala gisoo ko?
Déedéet, yow laay laaj, yow nu mu def, wan ma ni mu def.
Ma ne ndax gis nga vidéo bi muy sujootal nit wala gisoo ko?
Non, gisaguma vidéo bu muy sujjootal nit, wan ma ko.
Waaw, Dèjà nga ne ma sujootul, yow tam yaa ngi koy weddi ne sujootul, dafa doon fóon loxo nit.
Xam nga la moo tax yéen, non, yéen li ngeen jàppee sujjoot du sujjoot. Yéen da ngeen a réer, parce que yéen képp ku nekk seen tariixa rek da ngeen di jàpp ni kooku dafa réer, ba ngay fekk réer yéen.
Waaw, dañoo réer. Léegi bismillah, nañ jël beneen mbokk bi. Yow yaa ngi wax ne sujootalul nit, dafa fóon loxo nit. Ma ne la ndax gis nga vidéo bi? Nga ne ma déedéet. Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ki, ñuy ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, bismillah.
Di rafetlu waxtaan wi. Xam naa ne dugg gi sax diglu beeg gënoon a neex daal.
Dëgg la.
Comme yow da ngay wax ci diine, ma bëggoon a laaj suñu maam Aadama bañ ko ba ko suñu borom kee, lan la santoon Iblis mu bañ koo def ba mu génn ko aljana?
Waaw, macha Allah. Waaw, laaj bi am na rapport ak thème.
Waaw, léegi beneen bi tamit mooy dama gis ni certaines branches musulmanes de ce pays, seen critique yëpp ci seen morom yi jullit yoo xam ne dañu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ci lañ ko jëmale seen critique yëpp. Te ma gis ne tamit ñaare li fi l'islam réussir lépp, ñi critique ñoo ko fi def. Beneen bi tamit mooy ñaawteef yi xew ci réew mi, ci loo xam ne l'islam gërëmu ko, seen critique yëpp jëmale waluñ ko ci. Masalan jigéen ñi taxawaal, ñu jox leen carte. Barki démb premier ministre taxaw na daan ne sàngara yi ak pon mi yooyu dañ ciy jël kii ay pourcentage pour ay taxes pour def ko ci réew mi. Gisuma ngeen wax ci.
Waa laaj yi.
Maam daal, waaw.
Waaw, xaaral ma tontu laaj, xaaral ma tontu yooyu ba pare.
Waaw.
Léegi bi si jiitu da nga wax ne, lan nga waxati sax? Bi si jiitu.
Da Maam suñu maam Adama, suñu maam Adama lan la santoon Iblis?
Maam Adama.
Waaw.
Maam Adama alayhi salaam. Yàlla moom moo ko santoon ne ko: wa iz qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana min al. Moom moo digal maam Adama mu sujootal, wala Iblis ak malaaka yi ñu sujootal maam Adama. Léegi loolu ndigalu Yàlla la. Ndigalu Yàlla boobu noonu, Yàlla moom moo ko digal maam, naka la tudd, malaaka yi ak Iblis. Waaye Yàlla ñëw ci alxuraan ñun mu tere ñun ñu sujootal kenn. Léegi foo amee waaye boo xamante ni Yàlla dafay wax ne yéen doomu aadama yi sujootal leen seen moroom yi wala seen sëriñ si?
Waaw, d'accord. Léegi jullit yi nga xam ne tamit ñaawteef yi am ci àdduna bi ñu koy teg bët, mais ñoom gisuñu ko. Dañuy toog rek. Waaw, maanaam comme tey masal buñ toogoon Taxaw ma expliqué la.
Xaaral ma expliqué la.
Comme tey jigéen ñi taxawaalu, lislaam gërëmu ko.
Waaw.
Bari na loo xam ne mu ngi xew ci réew mi te lislaam gërëmu ko. Lu tax yéen seen concentration yëpp ngeen jël ko rek branché ko ci seen mbokki jullit yoo xam ne mosuñoo ñaawal jëmale ci yéen, waaye foo leen toll yéen a ngi ñaawal jëmale ci ñoom? Est-ce que loolu Sénégal am na lu mu ciy gagné?
Léegi ñiy jaay seen
Deuxièmement, yéen Yàlla
Waaw, léegi ñi jaay seen Xam naa bu premier ministre bi tam dinaa ci ñëw.
Baal ma àggale ci biir rek.
Ma ne Ma ne ñiy jaay seen bopp, ndax ñoom tamit nekkuñu?
Waaw.
Non, boo gisee ma laaj la loolu, xam nga
Di jaay seen bopp.
Yow dama musul gis nga branché wu ci beneen thème boo xam ni jëmu ci tarixa yi. Bëggoon naa xam tamit yéen. Tarixa yi liñ fi réussir au ak su néew ci maam wàllu taxaw di defar nit, wàllu taxaw ci defar ay infrastructure religieuse, taxaw ci defar ay université. Masalan yow moomu mas na maa seetaan vidéo boo xam ne nee nga murid nga woon ci nga juddu bokk. Ba Buso mas na ngeen laajante ba mu laaj la loo xam ne fa nga ko bàyyi dem sa yoon. Est-ce que jullit
Buso.
Est-ce que jullit, est-ce que ab jullit war na
Non, xam nga nag da ngay tijji parenthèse bare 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 bare.
Parce que xam nga
lëndëmal nit ñiy déglu ak nit ñiy seetaan.
Waaw, yow yaa njëkk a lëndëmal nit ñi, ndax yow mi nga xam ne sa critique yëpp ci sa mbokki jullit nga ko jëmale. Mel na yéen suñu borom da leen dénk àjjana ak sawara, mel na yéen suñu borom da leen dénk.
Xam nga lii mooy seen problème. Boo laajee nit ki benn laaj, da nga koy déglu mu tontu la, mais nga bëgg a féetewoo micro bi rek. Déjà li nga wax ne ñun du ñu wax ci leneen lu dul tarixa yi, loolu c'est pas vrai, loolu amul. Ñun dañuy wax ci bépp kuréel bu ñu jàpp ne menace la ci l'islam. Boo demee ci chaîne YouTube Daaru Sunna TV, traité nañ fa thème kémitisme. Kémite, ñu bëri sax xamuñu ko ci sénégalais yi. Kémite yi moom mooy ñi nga xamante ni mooy ceddo yi nga xamante ni ñoom gëmuñu benn lislaam, benn diine. Ñoom dañoo jàpp ne li suñu maam yi nekkoon ci lañu war a dellu. Loolu traité nañ ko. Christianisme traité nañ ko. Naka noonu tamit dialogue l'islam wa chrétien traité nañ ko. Ahmadiya yi, ñu bëri sax xamuñu leen, traité nañ ko. Am na beneen pas-pas bu nekk fii nii, waa Laayeen, ci Laayeen yi la bokk foofu noonu, ah, traité nañ ko. Façon thème boo xalaat traité nañ ko. Da nga naan kay li ñuy wax moom moo leen arrangé wul. Yéen da ngeen bëgg ñun ñu wax ci caga ji wala yu demee noonu, te caga yi ñoom tamit ay jullit lañu. Yaa ngi dégg? Ñoom bu leen neexoon tamit ñoom ñu ne bu ñuy wax ci ñoom ñu ne yéen kon ci ñun rek ngeen di wax wala yu demee noonu. Te tamit dafa am sax lu gën a xaraam caga, mooy leen bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Góor jigéen am lu ko gën a xaraam, mooy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Nit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee 13 ans ci lenn la doon woote, mooy ci wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. 13 ans, 13 ans. Kon xanaa da nga ko doon wax ne ko lu tax waxoo ci yeneen yi nangam nangam yu demee noonu. 13 ans muy woote ci tawxiid. Te beneen bi, Yàlla nee na: wa laqad baasna fi kulli ummatin rasula an yabudu llaha wajtanibu taaxut. Yàlla nee na yonent bu mu mësta yónni, li muy wax xeetam mooy jaamu leen Yàlla, bàyyi leen bokkaale. Beneen bi, li nga doon wax naan ci premier ministre taxaw na fii ne dañuy jël xawma ci sàngara bi wala ni nga ko waxee noonu. Ñun xam naa tamit live bi daf la dab, daf la tardé. Mooy que ne ñun gouvernement bu mu mënti doon bu fi toog, Ablaye Wade, Macky Sall, Diomaye, ñëpp, ñun politique wuñu. Ñun duñu wax ci politique lu dul lu mënta ñàkk, loo xamante ne l'islam permettre na ko pour ñu wax ci. Waaye du ñu critiquer gouvernement ci kaw minbar. Loolu ku koy def njuumte la. L'islam dañu digal pour ñuy laaye biir suñuy njiit suñ defee lu dul yoon ci suuf, ci secret. Lan moo waraloon xeex yi fi amoon fan yi passé ci jamono ji ñii di laaj nguur gi, ay bakkan tuuru ci, ay deret, ay Auchan, ay lépp matériel yëpp yàqu? Li ko waraloon mooy c'est parce que ay nit ñoom ñoo taxawoon di wax ci kaw, population bi dégg wax yooyu, révolté wu. Su ko defee ñen ñoo ci perte? Population bi donc ñoom ñoo ci perte, ndax ñoom dong ñoo ci dee. Ba léegi ñoom sax en même temps ñi ngi laaj ñaan justice, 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 ba léegi nii mujjul fenn. Kon l'islam dañ koy jàng, dañ koy xam. Beneen bi, xam naa Buso li nga doon junj ci Buso xaw ma ko. Da am na nag lu ma njort, am na lu ma njort, mais jarul ñu ci attardé wu. Nañ ñëw ñu jël keneen ñu xool. Bismillah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, cheikh bi, neen def?
Gërëm Yàlla mu yëg moytu.
Alhamdulilah.
Waaw, yow sa kàddu yi nga jëlee demal ko ci Albadari, xanaa mënoo def ni mu def nga noppalu.
Moom mu def, man ma def li mu def.
Waaw, nga woote foofu ndaje, comme woote ndaje jàngum alxuraan, comme que loolu la naqari, mënoo koo def rek nga noppalu.
Yow, man du ma rival, du ma def ndax diw def na rek.
De xanaa mbiru.
Xam naa ñu jël keneen.
Salaamaaleykum cheikh bi, maa lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Naka daara ji, mbaa lépp tawfeex?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Yéen ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi dégg sa waxtaan, am na solo.
Jaajëf, barakallahu fikum.
Mais man benn affaire moo ma jaaxal, ñun ay jullit lan wala ay lan lan ñun?
Ah, jaaxal na ma de. Yow loo gis?
Non, man yow ci sa wàllu bopp laay wax yow, parce que ni ma déggee ngay waxee ci Albadri daf ma jële kaw quoi.
Lan laa fi wax lu la loo xam ne du yoon?
Maanaam xool ayibu jàmbur ka nga xam ne xamoo ci moom sax ayib, nga xool la la neex. Defal ndànk, nit ki def na la nga xam ne amul kenn ka nga xam ne ci yéen ñi ci yéen ñenn ñi ci yéen mënoo leen ko ba pare taxaw di ko dingat. Man loolu man moo ma jaaxal quoi, naan def na lii, su jot na lii, su jot ak nangam nangam. Bul xool la nga xam ni yaakaar nga ni boo ko waxee neneen ñi ñeen ñi dinañ ko déggee neneen nga koy wax. Nit bul xool la nga xamante ni si yaakaar nga ni ay défaut la, te loolu taxul ñu naan défaut nga nekk ci di ci débat nii quoi. Bu ñu soñoon da ngay indi njàngale.
Léegi sujjóot, waaye léegi sujjóotal nit dafa dagan wala dafa xaram? Loolu du jàng, bokkul ci jàngale.
Non, loolu moom la concerné. Ñun alxuraan ju leer jim ñi andil man moo ñooñu moo ñu amal solo.
Ma ne
Yow boo woote woon dama lay wuyu si yow. Yow boo woote woon yow dama lay wuyu si yow.
Tey man
Yow soo oote woon yow xaw ma la de.
Non.
Ñun alxuraan moo ñu intéressé.
Waa déglu.
Xaw ma la de, mais alxuraan moo ñu intéressé. Allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana ulaika hadahumullahu wa ulaika humul ulul albab.
Waa déglu ma wax la.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Alxuraan moo ñu intéressé. Soo ootee yow man xaw ma la de, dama lay suivre tout le temps, mais boo foo mën a nekk ci àdduna, su ma mënee sol sama daal dama lay fekk si.
Waa déglu
Mais li gën a yées mooy Waaw, maa lay déglu.
Waa da nga may déglu ma wax. Waa Waa léegi doo ma déglu ma wax.
Bismillah. Aca, maa lay déglu.
Dama yow xam naa mbir yi daf la raw wala da nga ma dégloowul xel. Dama ne Albadri li mu nekkoon ñu bari apprécier nañ ko, mooy lan? Wane alxuraan. Wane alxuraan kan moo ko bañ? Feeñal mbóotu alxuraan kan moo ko bañ? Feeñal kéemtaanu alxuraan kan moo ko bañ? Kenn bañu ko. Waaye lan la tàmbalee def ba tax mu yàq parcours am? Mooy le fait que muy def ay live. Li ma wax lu leer la. Muy def ay live naan day propagande di dëgëral yoo xamante ni dafa xaraam ci lislaam, comme lu mel ni waat ci nit. Yi may wax nii kenn du ko weddi, ak sujootal nit. Man yooyu laa teg sama baaraam, ma ne loolu moom mooy mbir mi, te effectivement.
Li nga wax dégg naa ko, mais gis nga nit bul xool loolu, ñun dañuy xool li nga xam ne moom la ñu andil.
Man nag lépp laay xool, kenn du ma wax li ngay xool. Yow bu la neexee nga xool li ngay xool, mais man bàyyi bañ maa bàyyi man ma man bul ma conditionné ci man lu ma war a xool. Ah, pourquoi ngeen war ma conditionné ci li may xool? Bu docteur Ahmad Lo wootee Grand Théâtre wala def benn mbir, yéen li leen neex ngeen ciy xool, li leen neex ngeen koy analyser. Léegi après yéen ngeen bañ nit ñi ñoom ñu analyser. Yéen yéenay ñan? Wala yéen yéen moom Sénégal? Bismillah. Ah, wala yéen moom portable nit ñi ba nit nga nu mu leen neexee rek la war a analyser? Pourquoi? Pour quelle raison? Affaire dictature yooyu ngeen war a ba. Bismillah, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Fadal Ndiaye, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm baax a baax, alhamdulilah.
Sama waa ji, ah, yow daal nii rek.
Man daal nii rek. Su dee baaxul, ñaanal ma Yàlla ma soppeeku.
Ah, ay dëgg Yàlla. Ah waaw, man kay maa ngi lay ñaanal saa su ne Yàlla suñu borom gindi la daal te namm sab xol ak sam xel ba nga ràññatle bu baax a baax sunna ak ludul sunna.
Amin.
Sunna ak li ñi tuumaal sunna, suñu borom ràññatle la ko.
Amin. Amin. Amin.
Bi jaahi nabil Mustafa alayhi salaatu wasalaam.
Amin. Léegi looy wax si thème bi? Léegi looy wax si thème bi?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, man daanaka Waaw, lan waaw, lan mooy tamit man de am na lu ma dégg nga koy wax ci Albadri, waaye daal. Allo, yaa may dégg, Fadal?
Ah, sëriñ boobu moom daa mel ni bëggul wax. Da nga gis lu may wax kay, doo ma tontu. Ñu amuñu temps bu ñuy perte. Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tey na nga def?
Ñu ngi ziyaare bu baax.
Ba jàmm rek nga am.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tubaarikàlla. Thème bi moo doon lan?
Thème bi nag, ñu bamtuwaat ko xanaa. Dañoo gis ay nit ci réseaux sociaux yi, nit ñi di wax ci Albadri yi ak yu demee noonu. Ma ne ma def
Bu dee toos moom estronce la, jërul wax li mu wax moom nit du ko wax benn. Bu dee li muy, waaw, bisimilah.
Ma la.
Bisimilah, waaw, daan laaj, waaw.
Léegi en même temps tam ma lire commentaire yi, ma lire commentaire u réaction bu nit ñi nga xamante ni du tons kase, mais commentaire u nit ñi di reprocher Albadri. Man li nga xamante ni yàgg naa ko reprocher mooy lan? Ku suivre samay vidéo ci Daaru Sunna TV, mooy la mu doon def lancé boobu noonu di wane alxuraan, kéemtaanu alxuraan, loolu jullit yépp ko bokk. Donte man du ma ko doon sax déglu, aw ma woon jotam. Waaye ba mu commencé nag di wax ci ay sujjóot wala di wax ci ay waat ci nit, di ko jéem a daganal ak tamit di propagande yoon bi mu nekk, loolu moom moo tax ma ne mi ngi yàq lancé bi mu nekkoon.
Yéen yaa ngi programme yoon nga nekk di.
Ah.
Yow moom yaa ngi war ci li nga nekk.
Maa ngi.
Yaa ngi wat ci li nga nekk, yaa ci li nga nekk ci ngay wat laa yow.
Dégguma bu baax li ngay wax de, vraiment dégguma, xaw ma li ngay wax.
Dama ne.
Waaw.
Dama ne yow mii laa wax.
Waaw.
Yaa Ahmed Lo ci li ngeen nekk ci ngeen di woote laa wax.
Waaw, muy alxuraan ak sunna.
Alxuraan sunna kan moo ci nekkul?
Ah.
Man alxuraan ak sunna kan moo ci nekkul laa laaj, kan moo ci nekkul laa laaj.
Kan moo si déggul?
Waaw, ku ci nekkul, kan moo ci nekkul, ñu ci nekkul, ñan ñoo ci nekkul?
Ah, ku ci nekkul. Ah, koo xamante ne dafa ñëw jébal boppam nit àdduna ak àllaaxira, kooku jëfewul alxuraan, jëfewul sunna.
Loo nga yaakaar yow?
Wala dégg nga fenn fu Yàlla daganalee ci alxuraan wala ci sunna fu mu ne mën ngeen jébalu ci nit? Bu amee wax ma ko.
Ndax mën naa la laaj dara?
Non, tontu ma foofu ba pare.
Dama laaj ko ba man daanaa tontu man.
Non, dama ne ndax alxuraan dafa digle ju nit wala waat ci na la tudd jébalu nit àdduna ak àllaaxira.
Dama ne ndax mën naa laaj après ma tontu la laa man laaj ma tontu bi daanaka rek ma laaj la.
Waaw, bismillah, waxal.
Yéen ñi ngeen xam ne si ne ci maanaam lu ci ëpp ci yéen da ngeen jàng ci àll bi. Damay laaj foofu la moom werante lañ fay jàng wala lan lañ fay jàng? Parce que man damaa gis yéen daanaka werante dong ngeen jàng fi ne lan li ngeen di wax daanaka lan mooy solo si, lan mooy solo si, lan mooy yéen ñi nga xam si ne wax dëgg Yàlla li ma jàpp man ñi leen gën a gëm diine fuuf gën leen a xam lu ñu topp fuuf ci moom ngeen ñëw ngeen ji ma dajjee ko weddi. Yéen a ñan ci maanaam yéen a ñan, yéen yor diine ji xanaa yéen ko dénk.
Loolooy sa laaj.
Waaw. Dara yéen a dénk ñi wala déet?
Loolu de vraiment aw ma si tontu.
Ah.
Mais loolu de aw ma si tontu vraiment, loolu aw ma si tontu, mais tontu ma sama laaj bi.
Amoo sama tontu. Déet, amoo sama tontu, amoo sama tontu may itam.
Ah.
Amoo lu tax amoo sama tontu ci maanaam lu tax amoo sama tontu?
Sa waa ji daal daa mel ni bëggul dëgg.
Kon ñu jël keneen. Baye Mor, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Ah non, kooku daw na. Gaaw leen bokk, añ bi léegi mu ñëw de. Su añ bi ñëwee damay dem de. Xam naa mbokk yi bu ñu fi nekkee rek ñu tapoter live bi. Xam naa ne Soufiyanke moom du ma néeg a tapoteel, du ma néeg a partagé tamit. Xam naa ne man maay seet noonu bi gën a rëy. Bismillah. Bismillah.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Naka yitte yi, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax sax.
Alhamdulilah. Waaw, man am na question bu ma bëggoon a laaj.
Ci thème bi la jëm.
Waaw, thème bi nag déglu ma ko bu baax, comme damay soog a dugg si, ma xool ci ban thème ngeen nekk.
Ah ok, da ngay soog a dugg si. Ñun thème bi ñu nekk di, est-ce que duñu bàyyi ba beneen yoon rek? Dañuy bañ nekk fii di bamtu di bamtu. Ñi nga xamante ni ñoo fi nekk kay, après ñu waxtaan ci rek.
Waaw déet, boo ma ci musalee dara rek, xëy na boo ma junjee dara danaa mën a xam thème bi mu doon.
Thème bi mooy dama gis ay nit di wax ci ay di wane ne day propagande yoonu murit.
Kan ci kan ci Albadri?
Albadri. Ma lire commentaire ah. Ma lire.
Albadri bi doon def kii bi ci théâtre ci kii bi.
Waaw, ma lire commentaire yi ak sama jàngat yi ma gis yi muy def, ma def ci benn vidéo. Vidéo boobu nag mu jur ay polémique yu bare YouTube ak fii na la tudd TikTok. Ma ne xaaral ma def ci live pour gën a leeral la ma doon wax. La ma doon wax moom mooy que ne moom la mu nekkoon bu njëkk di wane nit ñiy jàng alxuraan ak kéemtaanu alxuraan, loolu lancé boobu noonu mënoon na ci continuer ndax am na ñu ko doon déglu. Waaye le fait que mu bàyyi loolu di def ay live di daganal loo xam ne dafa xaram, lu mel ni sujjóot, lu mel ni waat ci nit, ak di wane appartenance am ci yoon ba mu nekk ak nangam nangam yooyu noonu, yooyu day yàq lancé ba mu nekkoon. Ci loolu lañ nekkoon.
Ah, d'accord, j'ai compris maintenant. Waaw, man est-ce que maanaam même est-ce que yéen daanaka bokku leen benn yoon rek? Parce que yow itam ci li nga nekk da ngay jàngale pour sensibiliser nit ñi pour ñu topp la.
Nañ jël beneen mbokk bi.
Bu la arrangé.
Daa mel ni moom.
Bu la arrangé.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Aboubacar.
Waaw, maa ngi lay siyaar.
Wala du Oustaz Aboubacar?
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw, du moom.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Macha Allah, dégg nañ thème bi.
Ah.
Mais doomu aadama moom ala kulli haal moom loolu ñoo ànd.
Dëgg la.
Mooy boo defee am na ñu d'accord, am na ñu bañ.
Waaw.
Ñi bañ nag si ngay réparer, mooy si ngay defaree yow si li nga xamante ni ñoo d'accord pour nga mën a defar sa ëllëg.
Dëgg la.
Ndax Yàlla joxul sax yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu. Ndax adara Albadri ku ne gis na lu muy def, lu muy def. Wax dëgg Yàlla, ñun doomu daara yëpp ku manoon ku amoon def lu muy def. Ndax grand théâtre kenn la fa teew si mbooloo te kenn daggut ticket, ndax ñëpp toog di déglu alquran di set wecc. Kooku lu waay man danga ko war a ñaanal, mais waroo jël benn wax di ko teg si kawam. Mais nag gannaaw loolu yonent bi mosu muccul, Yàlla muccul si.
Léegi même bu fekkee ne nit ki day daganal sujootal nit, amul problème. Même bu fekkee nit ki day daganal waat nit ci nit.
Mais yow ma ne Ma ne.
Waaw.
Kere si concours da nga dégg Albadara wax ne su jootoon nit daa dagan.
Non, man waxuma ci concours bi. Xam naa ko
Waaw, ñun nag loolu la ñuy wax, lu baax la def noonu, ñun moom leen gis.
Ñun waxuñu ci concours bi. Xam naa waxuñu ci concours bi. Wax naa fi sànq.
Mais lu
Mbokk yi, ma leeralaat, wax naa fi sànq ne man seetaanuma grand théâtre la mu fa doon def, seetaanuma ko.
Nee naa leen extrait bu ndaw laa ci gis, mooy fa muy waxee ne xale bi su fekkee ne da nga teg jàngkat bi mu wax aoudu billahi min asheytaani rajim, dina xam fan lay wax, ban saar lay tare. Loolu laa ci seetaan, awma jotu seetaan Al Badri. Docteur Ahmad Lo dina fi nekk, Cheikh Ibrahima Khalil Lo nekk fi, Khadim Ndiaye Rachid nekk fi, boroom xam-xam yi nekk fi, man may concentré wu ci Al Badri. Pour quelle raison? Sama doom bu ma fekkoon sax may seetaan Al Badri, du ma yedd, du ma yedd koo xam ne day daganal sujjóot, di daganal waat ci nit. Ah, man dama am jot boobu, awma jot boobu. Waaw, kon ñu jël keneen ñu xool. Kuy Albadri? Albadri man dama am jotu seetaan ko. Man damaa bëgg ku ñëw wax ci thème bi, wax ma ci loo xam ne moo ma convaincre.
Salaamaaleykum.
Bu la neexee nga wax maa soxor, baax na. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaye sim bi yow del bàyyi nit ñi ñu toog si live bu leen wàccee. Yow nit ñi dañ lay wax dëgg ngay wàccee nit ñi.
Non, non, loolu du dëgg.
Déedéet, dañ lay wax dëgg, dañ lay wax
Léegi yow wax ma dëgg, léegi wax ma dëgg, wax ma dëgg.
Yow léegi dinaa la xamal leen, yow mënoo wax a wax Albadri moom li muy def lu baax la moom, mënoo fexe bañ bàyyi ko moom.
Waaw, lii mooy sa dëgg.
Non, bu mu wàccee.
Non, non, wax ma rek, waxal ci thème bi.
Li wax ci yow maam, nooy fekkee koo xam lu baax lay def, yéen a bokk li, yéen a bokk benn diine, yow nga naan da ngay jéem a ŋaañ. Yow mënoo fi al, yow yaa ngi wax al duma seetaan Albadri, yow Albadri jéemu laa seetaan sax daa, ndax Albadri yow xamula, Albadri xamula.
Bu ko neexee mën na ma bañ a xam, mais yow xam nga ma, yaa ngi may seetaan.
Yow kat romb la jàll laa ci am, romb la jàll. Ay mag yi mën a fen ngeen loo tax.
Yow xam nga ma, yaa ngi may seetaan. Na benn suuf yaa ngi koy dugg. Lii rek moom mooy seen mbir. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, maa ngi lay ziar ba yaa ngi am jàmm.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi woon suuf, maa ngi déglu bu baax de.
Dëgg la saxe.
Waaye nag bala ñëw commencé rek, dama doon sàkku rek ba doo ma def ñi nga def nii rek, commencé waxtaan bi am solo nga wàcce ma.
Non, non, boo waxee ci thème bi kay, boo waxee ci thème bi kay.
Thème bi de moo ma tax a yéeg, wax dëgg Yàlla. Thème bi de moo ma tax a yéeg. Waaw, da nga ni maanaam Albadri lancé bi mu nekkoon, bi mu doon soog a commencé, daf ko bàyyi quoi. Bi mu doon soog a commencé daraan wane kéemtaani alxuraan, xale yi mokkal alxuraan ak maanaam kéemaani nekk ci alxuraan. Nga ne dafa bàyyi lancé boobu. Léegi dama bëgg nga wax ma ci ban lancé la nekk.
Man damaa gis te doonu ma doon gis muy def live di wax ci ay mbiru pas-pas, ay tarixa ak yu demee noonu, ay ngëm-ngëm yooyu noonu. Loolu dëgg la wala du
Waaw, léegi loolu, waa léegi man foofu loolu dafa amul droit def ko, wala yaa ngi nii yow da ngay taal live di wax ci ahlu sunna.
Ma ne danga maa laaj, tontu naa la, da ngay wax ne dëgg la wala du dëgg, wala dafa doon def.
Waaw, daawul taal live di wax ci, defal ndànk, daawul taal live di wax ci pas-pas, mais ndax dafa amul droit def ko comme yow ni nga amee droit taal sa live di wax ci sunna?
Gis nga ko, mi ngi noonu. Xam nga déjà comme laaj nga ma, tontu naa la, li ma la tontu jub na.
Pourtant li nga ma tontu nangu naa ko de. Albadri daawu ko def loolu, d'accord naa ak yow. Daawul def maanaam di taal live di wax ci wàllum pas-pas. Wante ci biir question woo dama la laajee ndax daa amul sañ-sañu def ko comme yow ni nga amee sañ-sañal taal live di wax ci sunna.
Xaar ma wax la léegi, comme moom d'accord nga ne moom jóge na ci benn étape dem ci beneen étape. Léegi nag boo
Déedéet, déedéet, la ko nit ñi xamee woon, pourtant mi ngi ci ba tey. Le véhicule alxuraan, jàppale sëriñ daara yi.
Waa déglu ma, waa déglu ma rek. Bañu ma ne mi ngi ci, mi ngi ci woon ci benn étape boo xamante ne raxu ci woon dara, doon taal live nangam nangam yi demee noonu, di défendre pas-pas wala di wax ci ay pas-pas. Léegi mu ñëw tàmbali koo def. Léegi loolu mu tàmbalee def nag moo tax nag tey ma taal live pour mën a wax.
Waa léegi yow mii daawoo taal, yow mii Waa mën naa laa laaj, yow mii daawoo taal live di wax ci pas-pas wala nga def vidéo di défendre pas-pas bi nga nekk, am déet?
wax ak moom.
Yaa ngi koy def wala defoo ko?
Dama koy def.
Wala yow Yàlla daa am lu mu la cëralee te cëralee ko at Badri?
Ba nga yow nga am sañ-sañal taal live di wax ci pas-pas, moom amul sañ-sañal def ko.
Waa, déglu ma, damaa bëgg nga déglu ma ak xel. Dama ne moom am na droit, moom am na droit taal live def loolu, yaa ngi dégg?
Bismillah.
Mais man léegi moo loolu moo tax man tam ma am droit pour taal live wax ak moom ci cadre boobu noonu, te waxuma woon ak moom ci cadre bële mu nekkoon. Léegi bii mu nekk nii, nañ ci jàmmarloog ak moom. Moom li muy défendre nekkul l'islam. Sujootal nit, l'islam santaane wu ko. Nakal tudd dem waat ci nit, l'islam santaane wu ko. Léegi nañ waxtaan ci cadre boobu. Li muy def nii, ndax war na koo def?
Defal ndànk rek, mën nañu waxtaan ci lu am solo te débordement du am. Xam nga def nga ne
Ñaar yi laa soulevé. Léegi ñaar yi war na ko def wala waru ko def?
Defal ndànk rek, loolu dinañ ci yegg. Xam nga bi nga soog a tàmbali thème bi, lan nga waxoon? Albadri maanaam liggéeyam da cee rax. Xam nga liggéeyam da cee rax, loolu nga wax, maanaam la ko nit ñi xamee woon léegi nekkatu ca, da kaa bàyyi di propagande, maanaam yoon wam nekk, du loolu nga wax?
Vidéo baa ngi fi, maa ko waxoon. Dama ne de A à Z dama wax ne moom te la mu nekkoon.
Xam nga xam nga Propagande, xam nga mooy lan? Propagande maanaam tey Albadri su woote woon grand théâtre ba ñëpp ñëw, man te li ma gën a yéem maanaam mooy Albadri grand théâtre déggoo fa mu tudd baatu murit, baat bi déggoo fa mu tudd ko, déggoo fa mu tudd fa baatu tijaan, déggoo fa mu tudd fa baatu tarixa.
Dogguma la
Léegi foofu ana propagande foofu noonu?
Xaaral ma wax la. Ma ne yow dégg nga fii man may wax waxu ay grand théâtre ak lii fa xewoon ak nangam nangam, dégg nga foofu la fii, dégg nga ko fi?
Mais loolu mënut a ñàkk ci thème bi parce que loolu moo soulevé lii
lépp. Déggoo li ma wax, sëriñ bi, déglu ma. Dama ne man seetaanuma grand théâtre, waaye d'une manière générale lay waxtaanee, mooy que ne moom lancé bu mu nekkoon ak la mu tàmbalee di def, ci loolu laa nekk di def samay jàngat. Waxuma la mu doon def grand théâtre, man xaw ma si dara, man aw ma jotam pour seetaan ko sax.
Loolu dëgg la, dañ la koy nangul, peut-être amoo jotam, dañ la koy nangul. Waaye moom lancé ba ko nit ñi xamee woon mu nga ca ba tey di propagande alxuraanul karim, jàppale sëriñ daara yi.
Da cee rax lu mu doon
Lam ca rax maanaam nit doomu aadama day am deux métiers. Yaa ngi ni yow mën nga am ñaari métier fi mu ne nii. Rax, xam nga rax mooy lan? Xam nga rax mooy lan? Su woote woon ba nit ñëpp.
Sëriñ bi, dañ ñëw ci keneen. Boo fi amee 2 minutes te mënoo leeral lu dugg suñu bopp kay jaru kay. Bismillah.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na nga def? Maa ngi lay ziyaara.
Maa ngi lay delloo ziyaar bu baax a baax.
Alhamdulilah. Sànq nii rek dama gis vidéo Al Badr muy publicité, mu ngi def benn lancé ci àll bi, ay médecin, ay xale yu mu yóbbuwoon ci ay médecin, def naa. Waaw, maa ngi ci apprécié woon trop, macha Allah, ba defoon commentaire ci ne moom sénégalais yi bari bu ñu meloon ni comme moom, ñuy duggee ci àll bi di dem di jàppale li nga xamante ne mooy néew di doole yi. Loolu je pense que doon na am solo trop ci Sénégal. Ñu amoon ñu def comme moom, nga xamante ne dañuy def ay dañuy woote daal ci yoonu Yàlla. Mais après bi ma tourné, ma gisaat ne benn vidéo nga def comme moom ni muy defee di wax def ay affaire wàllu bokkaale. Ci saa si dama dem dindi message bi parce que loolu àndul ak li nga xamante ne moom mooy alxuraan ak sunna. Parce que gis nga Yàlla doo ko amul demi mesure, boo koy jox danga koy jox lépp ba mu jeex.
Dëgg la.
Waaw, da ngay jaamu Yàlla, nga boole Yàlla ak yonentam, parce que yonent bi la ñuy joxoñ pour ñu roy ko. Warul am séparation wala muy am demi mesure. Looy def ci lu nekk rek, da nga ciy def muy Yàlla ak yonent bi. Ma koy encouragé, bu fekkente ne moom mi ngi ci live bi, mi ngi dégg wala ku ko xam, na fexe ci côté boobu mu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax, mu bañ a def ci wàllu li nga xamante ne moom mooy affaire tarixa wala genre, mu jublu rek la ci li nga xamante ni mooy alquran ak sunna. Waaw, ñun loolu lañ koy encouragé. Di la jaajëfal yow bu baax a baax, di jaajëfal ñu nekk ci panel bi yépp. Jërë ngeen jëf, parce que alquran ak sunna mooy dëgg.
Kontaan nañu.
Donc luy dëgg na ci nekk rek, bu ko defee day gën a dem, incha Allah.
Dëgg la, vraiment, macha Allah. Loolu la ñëpp bokk sax, alxuraan ak sunna, loolu la ñëpp bokk. Ma ne alxuraan ak sunna, loolu la ñëpp bokk.
Waaw, lii dëgg moom na nekk dëgg rek. Dëgg moom mooy dëgg. Waaw, lu dul dëgg rek du dëgg moom.
Dëgg la.
Yàlla xiir ñu ci dëgg.
Jazaakillah xayran.
Waa kay, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kon ñu jël beneen mbokk, Cheikh.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xaaral ma présenté la mbokk yi.
Mais bu ma présenté, bàyyi ma dugg rek comme ni ñi ni ñuy dugg. Non, jaru ko, jaru ko. Man dama bëggoon laaj rek lan mooy problème bi daal. Lan mooy Albadri yaani lan mooy problème am? Man ngaa nekk ma fi di Werante wala waaw.
Lan mooy problème am? Non, Albadri, man dama ne.
Waaw.
Lancé bi mu nekkoon.
Waaw.
Mooy wan ma ay muuma yoo xamante ni dañuy jàng alxuraan, muuma yuy jàng alxuraan.
Waaw.
Loolu amul benn problème. Nga ñëwaat wan ma silmaxa buy jàng alxuraan, loolu amul problème. Waaye nag boo ñëwee nag bëgg a ñëw di wax ci waat ci nit, bëgg koo daganal, loolu problème la.
Moom dafa waat ci nit ci ay vidéo wala dafa sujootal ay nit ci vidéo wala lan?
Daf ko doon daganal, waat ci nit bi. Wallahi alazim, boo demee ci après yow, kon yow ñu ngi jokkoo, dinaa fexe ba lijjantil la vidéo bi nga xamante ni foofu la koy jéem a daganalee. Beneen bi moom sujjóot bi da nga koy gis muy sujjóotal ay nit.
Dëgg la.
Li may wax lu leer.
Waaye man dama lay laaye biir rek benn affaire. Gis nga, sénégalais dañoo am benn jikko boo xam ne suñ xasee ba bëgg dara wala ñi wan leen dara, ñi gis comme grand théâtre bi dem feesee, alxuraan bi dem kii, kooku sooy ñëw di wax ci moom safaan rek, yow doo am ndam. Heure bu nekk da gis nga ñi fi oote ñëpp, kenn du la wax lu baax. Dañ lay leen da ngaa soxor wala nangam wala lii wala laa wala laa. Du dëgg.
Léegi
Man sama xalaat daal, sama xalaat pour ma laay biir la rek.
Léegi xaaral foofu
nga bañ ci wax lii moom moo gën ko. Am na ay affaire yoo xam ne sax Yàlla daf koo bàyyi, yow tamit bàyyil lii rek, nga wax leneen, sedd leneen loo xam ne moo gën a am solo. Parce que xam nga tey courant bi mi ngi cher, nangam bi mi ngi cher, nangam am na yu bëri tam yu bëri yoo xam ne nit mun na koo wax. Léegi yow soo ci lee Albadri rek bu ko cee wax nii, billaay doo ci gis kenn ku la satisfaire. Lu nga soo xoolee ñu cent yi wax.
Waa Cheikh, man bëgguma la woon wàcce, mais foog ma wàcce la parce que nangu woo ma déglu. Ma wax la lenn: docteur Ahmad Lo, ba mu woote woon Grand Théâtre, sufiyanke yi dañ ci doon wax seeni point de vue. Ndax boobu nit ñi déglu nañ leen wala déglu leen, loolu yitteeluñu. Ba pare man lii may def nii, nit ñi apprécier wala ñu bañ a apprécier, ñoo ci yem, ñoo ci yem. Man chaque jour vidéo yi may dugal, nitu tarixa yi duñ ci mës a apprécier, xanaa ñi ci bëgg dëgg. Te man tooguma fi sax pour nitu tarixa yi apprécier ma. Man damaa bëgg wax loo xamante ni sama diggante ak sama borom. Waaye ay nitu tarixa yi apprécier ma, juyeeg wax wala yu demee noonu, loolu man yitteelu ma. Lancé bi ma nekk nii, maa ngi ci nekk bu yàgg ba léegi, te ci lay nekk, mooy que ne feeñal dëgg, wane caaxaan, waaw. Salaamaaleykum. Sëriñ bi.
Salaamaaleykum, ziar naa la.
Mbaa doo saaga rek?
Saaga lu tax ma lay saaga?
Ah, am na ñu fi ñëw di saaga de.
Non, saaga moom du ma la ko def, mais dinaa la wax dëgg.
Waaw, mooy.
Daa am lu ma la bëgg a laaj quoi.
Ci thème bi.
Waaw, maanaam lan la, maanaam damaa bëgg expliquer ma lan mooy sujjóot.
Lan mooy?
Sujjóot, sujjóot.
Lan moo tax ñu naan sujjóot quoi, waaw.
Waaw, mbokk bi di ma woo moom. Lan mooy sujjóot?
Waaw.
Sujjóot xamoo ko? Moom mooy sa jë nga dëpp ko ci dara wala nga junj ko ci dara, wala sujjóot.
Déedéet. Loolu du sujjóot de.
Lan mooy sujjóot?
Sujjóot mooy nga jël sa ñaari loxo nga teg ko ci suuf, këpp sa jë, jël sa ñaari bëti oom këpp ko ci suuf, loolu mooy sujjóot. Yow da ngay wax te li ngay wax xamoo ci dara.
Yow yaa xamul ci li ngay wax dara.
Non, yow yaa xamul li ngay wax dara, loolu mooy sujjóot.
Waa, déglu ma wax la. Yow kon léegi lan moo tax?
Dayoo, wuy ma. wuy ma, bu fekkee
Léegi non boo waxee rek may bàyyi ma déglu ma wax.
Waaw.
Boo waxee ke rek may bàyyi. Léegi lan moo tax yéen lii ngeen tudd ci sujjóot? Demal sujjóotal sëñ bi.
Maanaam loolu màggal nit la rek, mais loolu du sujjóot. Sujjóot mooy comme booy julli ni ngay def, loolu mooy sujjóot.
Léegi sujjóot ngeen ko tuddee wala sujjóot?
Te yow wuyu ma, te yow wuyu ma, te yow wuyu ma ba pare.
tuddee ko sujjóot wala ngeen Waaw.
Te yow yaa ngi nii ne yow amoo jotu seetaan Albadri pare di live ci moom. Lu tax ngay live ci moom? Ginnaaw amoo jotu seetaan ko koy bu live ci moom. Ahmed Lo mi ngay wax ne dem woote ba xam. Ahmed Lo mi ngay wax ne dem woote. Xayam Ndiaye Racine mi ngay wax génn na fii apprécier Albadri mi ngay défendre mi ngay défendre mi.
Nit boo yéegee nag da ngay dégloonte ñu waxtaan, waaye ñëw rek bëgg ma imposer say mbir, loolu dama ko nangu. Boo yéegee da ngay ñëw, bu ma waxee nga tontu, boo waxee ma tontu, ñu jàppee ko noonu. Waaye yéeg bëgg a monopoliser parole yi, yow rek yaay wax, pour quelle raison?
Salaamaaleykum.
Bismillah, salaamaaleykum.
Kilifa gi, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar, Cheikh bi.
Ah, man mbokk mi wàcce noonu, moom laa àndal li mu wax de.
Ah, moom nga àndal li mu wax, lan la wax?
Waaw, li nga tudde sujjóot nekkut sujjóot. Loolu am na ñu koy woowe mbëkk, am na ñu koy woowe màggal, am na ñu koy woowe benn signe de respect envers moom doomu aadama bi mu nekk, wala nga namanti ko ak moom wala yooyu. Mais sujjóot bi mu la wax mooy taxawal, sujjóot bi mu wax, sujjóot bi mu wax mooy sujjóot, te loolu Yàlla rek nañ koy defal, te gisaguñu si Sénégal, muy Kaolack, muy Touba, muy Tiwaawan, muy fu mu mënti doon, nit ku dem jël ñaari loxoom, samp ñaari bëti óomam si suuf, jël jiwam dëpp ko si suuf ne moom lay sujjóotal. Loolu amagu fi, nañ waxante dëgg te Yàlla tax.
Waa xaaral, waa déglu ma, waa déglu ma, wax nga ba pare. Man nag lii laay bañ moom, nit moom boo waxee rek bàyyi ma wax.
Maa ngi lay déglu.
Sujjóot boobu noonu, maa ngi waat ci màggu Yàlla ne gis naa taalibe Sëriñ Moodu Kara defal ko Kara, samp ay jëwam ak loolu sujjóotal Kara. Gis naa ko tam ci benn yàlla yàlla ci sëriñu yàlla yàlla yi, ñoom ñuy sujjóotante noonu ngay wax noonu. Bul wax ne amu fi.
Bi ñu ko gisee, lan lañ leen jàppe? Ku xamul.
Dama ne non, bul wax ne amu fi. Am na fi wala amu fi?
Non, man gisuma ko, masuma ko gis.
Waaw, loolu am na. Beneen bi, nañu ñëw ci sujjóot. Sujjóot ci jëm boppam. Léegi yow booy julli, soo amee ngànt pour bañ a sëgg, boo toogee nii def nii, loolu du sujjóot?
Boo
Loolu du sujjóot?
Sujjóot la, waaw.
Waa léegi ba pare nga ne lee mooy sujjóot.
Mais sujjóot boobu nga wax noonu, li mu si jublu mooy sujjóot fa suuf, mais Yàlla moo ko teg gàllankoor ba mënul yegg. Mais communication mu ngi mel ni taxawal, taxawal, taxawal. Yow est-ce que yaa ngi gis, est-ce que yaa ngi gis réseau bi? Réseau bi, est-ce que yow yaa ngi koy teg bët laa maanaam réseau bi pourtant c'est ay câble la jaar ak yëpp, est-ce que yow yaa ngi koy teg bët?
Non, waxuma fi ay waxu réseau, ay waxu philosophe ak ay yooyu noonu, waxuma yooyu. Yooyu waxuma ko.
Comme ni nga wax, non, comme ni nga wax ne nit ki bu toogee si chaise def nii jëwam, ndax loolu sujjóot la wala sujjóot? Ma ne la sujjóot la, mais sujjóot la boo xam day communiquer ak sujjóot bi nga xam ne moom la suñu borom digal kuy julli.
Léegi lan moo tax, léegi kon lan moo tax sànq nga wax ne lii mooy sujjóot, nga définir ne sëpp sa jë ci suuf ak loolu moom mooy sujjóot?
Ki toog si chaise, ki toog si chaise def noonu, maanaam yool boobu lay ami, mais nekk parce que Yàlla moom moo ko teg nattu manul de, mais xol ba xel maak lépp mu ngi si foofu la jëm, du lu bët di gis.
Léegi déglu ma wax la. Yàlla, ndax yow yaa ko gën a xam lan mooy sujjóot wala du sujjóot? Yàlla dafa wax ne laa tasjudu li samsi wala lil qamar wasjudu lillah. Yàlla mu ne dafa fekk yéefar yi démb dañ doon jaamu jant, di leen sujootal ak weer wi. Xaw ma nañ leen ko doon defee, sujjóot daal lañ doon def. Yàlla mu ne bu leen sujootal jant te bu leen sujootal weer. Mu mel ni da nga ne Yàlla lan la ñuy sujootal? Mu ne wasjudu lillah, sujootal leen Yàlla.
Loolu ñun ñëpp a si dëppoo.
Waaw, mais lii leer na. Man nag kon loo tuddee
maanaam yow li nga bëgg a tudde, maanaam li nga bëgg a tudde, man du ma maanaam du ma Baay Faal, du ma murit, comprendre nga? Man taalibe Tijaan la, taalibe Cheikh Ibrahim Niass la, comprendre nga? Mais loolu nga yow li nga bëgg a tudde sujjóot, li nga bëgg a askanale ne mooy sujjóot, loolu du sujjóot laa la bëgg a wax. Moom la mbokk
kon lu tax ñu koy woowee sujjóot? Man.
Non, yow laa yow sa jëmm ji, yow yaa ko yow yaa njorta ne loolu ñuy def noonu, ñoo loolu noonu sujjóot la.
Njortuma dara, dama dégg ngeen koy wax ne damay sujootal sama sëriñ, diw daf may sujootal. Yéen a ko fi wax. Njortuma dara dara dara. Yéenay dëpp seen loxo ci kaw foofu. Te lii murit yi nga xamante ni sax xaw nañoo xam akus néew, ñoom fóon loxo la ñuy def, fóon loxo la ñuy def. Loolu moom moo dagan, fóon loxo nit wala boppu nit wala benn partie ci yaramam yu demee noonu. Waaye sujootal ni dafa xaraam, amul sax. Ma dem te ñëw. La hawla wala quwwata illa billah. Bismillah. Sa waay daa mel ni day nelaw. Ku am tegtal na nga ñëw. Waaw.
Allo.
Bismillah.
Day ziar.
Ñu delloo ziar.
Naka yitte, yaa ngi fi jàmm?
Alhamdulilah.
Yaa ngi ñëwaat si kanam waa léegi léegi. Tawfeex.
Alhamdulilah.
Yow ragaloo Yàlla quoi.
Ma ragaluma Yàlla, kon kan laa ragal?
Da ngaa naafeq, da ngaa seytaane, doo wax lu dëgg.
Waaw, ma kan laa ragal?
Ma ne da ngaa naafeq, da ngaa seytaane, doo wax lu dëgg.
Ah, baax na, jërëjëf. Murit moom loolu lañ ci xam, saaga ak wax ju bon, wax ju ñaaw. Waaw, bañ na ko ba da ngeen a seexal Baye Cheikh Ndaw, ku ñuy wax Baye Cheikh Ndaw. Li may wax nii, ku mu neex mën nga ko recherche. Baye Cheikh Ndaw moom dañ koo seexal. Moom la mooy liggéeyam, mooy day saaga nit ñi. Nee na ku mu saaga nga wax amin, mooy ñaan, mooy ñaan. Ay non, vraiment. Xaaral ma indi Baye Cheikh Ndaw. Gaañu na léegi, doomam bi moo fi nekk, sëtam bi bokk, sëtam bi nga xamante ni Cheikh Ndaw mu ndaw la tudd. Day woo di la saaga ndey, day saaga nit ñi ndeysaan. Nee na saaga yi ñaan la. Xoolal ma lool rek, pas-pas yu bon yoo xam ne, pas-pas yu bon yoo xamante ni kenn xamul. Xaaral ma indi leen Baye Cheikh Ndaw. Beneen bi, am na ku fi yéegoon, Cheikh miy wax naan ay vie bu cher bi, ndox, courant, ay ñun yooyu yitteeluñu ay ndox, ay courant, ay lekk. Nit ñi dañu am tawxiid. Bu ñu amee tawxiid rek lépp baax. Wéetal Yàlla. Yàlla dafa wax ne laa tas, Yàlla dafa wax ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Yàlla nee ne mbooleem dëkk yi bu ñu boole woon gëm ma, ragal ma, ni kon ma Baye Cheikh Ndaw. Xaaral, kii mooy Baye Cheikh Ndaw. Mbokk yi, gis ngeen ko, kii mooy Baye Cheikh Ndaw. Kii mooy Baye Cheikh Ndaw. Xaaral ma déglu histoire am ñu xool. Kii mooy Cheikh Ndaw bu ndaw, kii mooy doomam bi, kii mooy sëtam bi. Gis nga ko, saaga rek la mën. Yàlla bu mu doon sax ay saaga. Xaaral ma teg vidéo bi ngeen xool.
Qudduusun rabbul malaa'ikati wa ruuh.
Kii mooy Baye Cheikh Ndaw.
Waaw, barkeb neexaayu lébi sëriñ bi.
Astaghfirullah. Dégg nga, dégg ngeen wax ju bon ji mu tàmbale. Dégg ngeen ko, wax ju bon ji mu tàmbale. Lii mooy yoon wi. Kon nit bu la saagaa boo ko ci yoon bi, bul ci mer, bul ci mer. Ñemewuma koo teg sax, ñemewuma koo teg sax. Avec ça ngeen bëgg a wax ne ñii ci lislaam lañ bokk, bëgg a di saaga nit ñi ne te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere saaga. Fi mu nekk nii mënumaa jël sax kenn. Wax leen Albadri mu dem topp alxuraan ak sunna.
Waajooju sànq mi ngi may wax naa ma yow li nga nekk te yaa ngi koy propagandal, wala docteur Ahmadou li mu nekk mi ngi koy propagandal, parce que dëgg la, ci Yàlla la jóge, Alxuraan ak sunna. Fa in tanazaatum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Soo leen wuutee ci mbir, dellu leen ci Yàlla ak yonentam, Alxuraan ak sunna. Taraktukum fiikum amrayni, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bàyyi naa leen ak ñaari mbir. Waaw, téere Yàlla bi ak sunnaam. Moo tax kuy propagande loolu nga war a propagandal mi ngo, waaye waroo propagandal ay bidaa ak tarixa abadan, waru la, ndax Yàlla moom moo la bind. Démb dama fay joxe woon benn misaal, misaal boo xamante ni ñu bari bàyyiwuñ ci xel. Exemple, nit ki nekk ci benn société, boroom société bi jël ko di ko fay par semaine wala weer bu dee di ko fay. Moom bu ñëwee ci société bi nan la war a def? Déglu ndigalu boroom société bi, wala boroom société bi ki mu délégué, chef de service bi, mu déglu kooku. Waaye boo ñëwee ci société bi naan da ngay déglu sa moroomu employé yi comme yow, ñoom ñu lay sant seen service bopp, te léeg-léeg service yi ñu lay sant sax mu wuuteeg service su patron bi. Su boobaa lan la ñuy wax? Dañ naan kii dafa dof, kii xamul li ko fi indi, et cetera, et cetera. Léegi ñun ñu ñëw ci kaw suuf, Yàlla indi ñu fi ne ñu ihbitu minha jamian, dem leen yéen ñëpp ci kaw suuf. Fa imma yatiyannakum minni huda, sama njub dina fa ñëw. Fa man tabia hudaaya, ku topp njub li, falaa yadillu, doo sànku, wala yasxaa, doo texee di keroog yawmal xiyaam. Léegi ñu ñëw fi fekk fi ay employé comme ñun, mooy sëriñ si, ñoom it ñu war a liggéeyal seen bopp, liggéeyal Yàlla. Léegi ñoom ñu lay sant ay liggéey yoo xamante ne daa wuuteeg santaane Yàlla, naan la jébbalul ci man àdduna ak àllaaxira, sujootal ci man ak ay man Yàlla laa, duma deewa, lu muy bind lawxul mahfuz laa koy xooleeg, su may bind aras day jaayoo, façon wax yooyu noonu. Léegi yow nga war koo gëm, mu lay digal ay bidaa nga nar ko cee topp, ay màggal ak gàmm. Gis nga keene ni nga ko doon waxee naan dafa dof parce que daa ñëw service jàmbur, toppul ndigalu borom service bi. Kii nu ko raw la mel. Ki ñëw ba fii ci àdduna, dégluwoo waxu Yàlla, dégluwoo waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di déglu ay waxu ñoo xamante ni yéen a bokk même mission ci kaw suuf. Te li gën a yéeme mooy bu fekkoon dañ ko délégué sax, moom délégué wuñ ko. Bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko délégué, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moom moo ko yónnee ne kii wa in tuti'uhu tahtadu, ko leen ko toppee jub. Waaw, ne du wax ci bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax man maa ko wax loo. Moom dañ koo délégué, ñu war a topp kooku, bàyyi ko fi dem di topp ñoo xamante ni Yàlla gisoon na leen fi, délégué wu leen. Yàlla xam na leen, délégué wu leen, Yàllaa leen sàkk, délégué wu leen. Léegi nga dem topp ñooñu. Moo tax Aïda Diallo foofu la ma neexee nag. Aïda Diallo, Aïda Diallo daa am fulla de. Aïda Diallo daay ñëw moom ber yoonu boppam. Waaw, ngeen di tëbaka dal di yuuxu, mu ngoy ci rek ber yoonu boppam. Sëñ bi jàngalewul lii, nangam nangam yu demee noonu, mu ngoy ci rek. Loolu mooy fulla. Nit ki boo ñàkkee fulla, ne boo ñàkkee fulla ba toppoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, toppoo Yàlla, mais nga ber sa yëfu bopp. Suñ lay mbugal, mbugal la ci sa yëfu bopp bi nga ber. Ñu bañ laa mbugal ci yëfu jàmbur bi, bidaa bi nit ñi créé, nit ki créé, nga tënku ci ay bidaawam, ñu mbugal la ci. Balaa caag nga tënku sa yëfu bopp, nga créé say bidaa bopp, buñ lay mbugal, mbugal la ci. Mi ngoog, saaga moom du tax fenn, saaga du tax fenn. Saaga ku amul argument moo koy def, ku amul dalil moo koy def. Saaga ku amul dalil moo koy def. Doomu Ismaïl, macha Allah, doomu Ismaïl Diallo, maa ngi lay ziar bu baax a baax, seex bi. Boo defoon demande nag ma yéegal la, mais nag damay bañ nga topp leen ci seen mbir yooyu noonu. Xam nga ñii moom Jaruñoo topp. Xam nga nit ki bu la saagaa nga fayu dagan na, mais Yàlla nee na boo muñee moom mooy li nga xamante moom moo gën. Kon jarul nga leen di topp ci loolu, jarul nga leen di topp di leen delloo seen saaga yi. Non, non, baleen rek ñoom ñu saaga. Yow lu rafet nga am, idfa billati hiya ahsan. Waaw, fayal ci ni mu gën a rafetee. Yow wax leen dëgg rek. Ñoom même boo saagawul, lii ngay wax ci seen sëriñ si di leen weddi, waaleykum salaam wa rahmatullah axil karim, da leen di metti. Lii rek day mel ni que ne da nga leen a poignardé. Waaw, lii rek doy na. Seen sëriñ wax lii te nekkul ci Alxuraan, nekkul ci sunna, nga ne loolu saxul ci Alxuraan, saxul ci sunna, nga dajji ko, indi fa xadis, indi fa aaya, loolu rek doy na. Ñoom lii moo leen gën a metti sax saaga ndey. Pour nga saaga leen, nga wax ci seen sëriñ si moo leen gën a metti. Ñoom seen waajur yi ñoom amul problème, loo ci wax garaawul, respecté wuñ seen waajur yi. Mi ngo ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit ki dina saaga waajuram, ñu ne ko naka la koy defee, mu ne day saaga waajuru jàmbur. Te pourtant loolu ñoom xam nañ ko, ñu ngi ci continuer di ko def. Kon ñoom respecté wuñu seeni waajur. Mi ngoog. Te pourtant ñoom ñooy wax naan dañuy saaga mag ñi. Bi ngeen ba fi toogee ba léegi dégg ngeen ma yëkkati baatu saaga? Abadan, abadan, xalaatuma ko, xalaatuma ko. Mi ngoog. Kon lii mooy Alxuraan ak sunna. Alxuraan ak sunna dalay yar, dalay yar ba nga xamante ni kenn du la saaga ba nga fayu. Xaaral ma jël kenn. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Naka daara ji?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Ah, kooku moom mi ngi ci daara ji. Yal na Yàlla def xale yooyu ñu mokkal ba pare, xale yi dund Alxuraan, dund sunna. Loolu am solo de, vraiment. Salaamaaleykum. Live bi nag ku ko topp doo añ de. Salaamaaleykum. Sama waa ji daa mel ni moom moo amul réseau, xaw ma. Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Naam, bismillah.
Jàmm, na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm?
Ñu si jàmm bu baax a baax.
Naka yitte yi?
Sant Yàlla.
Di leen ñaax rek ngeen góorgóorlu rek te xam ni te muñ rek te xam ni tamit nit ñi ñàkk xam rek moo tax ñu lay saaga.
Dëgg la, ñàkk xam.
Ma ne ngeen góorgóorlu te muñal Yàlla rek te xam ñàkk xam kese moo tax nit ñi di leen saaga.
Dëgg la.
Mais yow nga jël sa temps di leeral, waaw, te kenn fayoo ci dërëm, loolu tamit tiyaaba kese nga ci wut. Yàlla na Yàlla defal loolu.
Amiin, amiin.
Nga ñaanal ñu réer rek vraiment. Man maa ngi topp débat bi sànq ba léegi, mais vraiment daal gisuma fi nga wax fi dara loo xamante ni jar na nit di saaga wala di wax leneen loo xam ne du ko fi jar.
Amiin. Dëgg la.
Wallaahi, Sénégalais nag moo mel noonu, ñoom dañuy topp riir, dañuy topp riir, dañuy natt seen mbir ci mbooloo.
Dëgg la.
Te mbir kenn du ko natt ci mbooloo. Bu doon mbooloo dañ koy natt lislaam, ñu xool football wala ñu xool basket wala ñu xool bëre. Li ma am ci mbooloo amuñu ko ñoom.
Dëgg la.
Football yaa ngi Cristiano Ronaldo, ñëpp xam nañ ko, Messi ñëpp xam nañ ko. Te du diina, du religion, am polo rek.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaw, mbirum diine kenn du ko natt ci mbooloo.
Dëgg la.
Waaw, dañ koy natt ci Yàlla ak yonentam. Su ko génnee rek mooy bokkul.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla mi noonu yonent bi moo ko seedeel ni que li mu waxoon, li mission bi mot na. Waaw, léegi nag su ne leen ñëwee te xamuñu ko, ñu koy jàppee neen.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi leen di ziar nag, di leen màggal.
Macha Allah, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf. Waaw, waaw, lu laaj bëggoon a bokk.
Waaw, lii mooy am solo. Cheikh, maa ngi jégal de, man mi la wàcce. Lii moo am solo. Gis nga ko, nit ki soo ñëwee ngay wax waxu nit. Waaw, Cheikh Adama, xayaakumullah.
Cheikh Adama, salaamaaleykum.
Naam, salaamaaleykum wa rahmatullah. Axi, man dama jàpp ni sax, mais waa ji dina yàq live bi. Ah, MC information bi. MC bloqué ko, kii day yàq live bi quoi. Mu ngi bëgg ay croix rek, moo tax ma essayé pour yéeg.
Ah ok, MC. Nan la tudd?
Bloqué ko. Kii dugal na Day croix live bi quoi, day wàcce live bi.
Nan la tudd? Ah ok, wax nga dëgg, wax nga dëgg, xaaral ma.
Dugal na fi ay plus de centaine de messages yoo xam ne lii rek lay dugal, ay croix rek lay envoyé.
Wax nga dëgg.
Naam. Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi lay nuyu chef bi, di la ñaanal jàmm, sama doomu baay, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu sàmm leen, waaye borom bi subhanahu wa taala kattanal leen, teg leen ci njubu borom bi subhanahu wa taala. Kon Yàlla borom bi subhanahu wa taala moom moo ñu am lum ñu taggee muy kuntum xayrul umma uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah.
Amin, amin.
Xeet bi ci gën mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo tax ñu gën? Mooy dañuy digle lu baax, di tere lu bon. Waaye ànd ak loolu dañuy gëm borom subhanahu wa taala. Beneen bi mooy waa jooju nga xam ne Albadri moom mooy wone ne ay nit ñaa ngi jàng alxuraan ak whatever. Alhamdulilah, kooku li muy wone lu baax la. Nekkul moom ci boppam moom moo jëf, mais dafa wone ay jëfu nit. Am na ci droit comme ni ko ñëpp amee, mais li bon ci li muy def mooy en tant que koo xam ne nit ñaa ngi lay bàyyi xel, nga ñëw di propagande, ñëw sujootal nit ñi, ñëw raamal nit ñu lay gis. Yow nga nekk koo xam ne nekk da ngay nab na bi ci alxuraan, da ngay dimbal nit ñi ci pour ñu dégg diine, mais yow yaay ñëw di raam di sujootal doomu aadama. Yow yaay ñëw di wax ne tarixa ci diine ji la bokk, amul kenn ku mën a dàq tarixa, parce que yow Serigne Touba mooy Serigne, Alaaji Maalik mooy Serigne, Baye Niass mooy Serigne. Moo tax yow il faut nga ne da ngay propagande lan tarixa. Fan la teg loolu? Alxuraan bi wane, alhamdulilah, loolu jëfam la moom, yàlla na ko yàlla fay. Amaa nag moom ci boppam nekkul ne dafay ñëw di wane alxuraanul karim wala dafay wane ay xale yu mokkal alxuraanul karim ba tax moom mu war ñu mën a won moom lan mooy pas-pasam pour ñun ñu topp ko si. Déedéet, lépp lu mu defal alxuraan defalu ko ma sàmba, defalu ko ma dena, boppam la ko defal. Te wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Lépp loo def si lu baax, yow di ko fekk ci borom subhanahu wa taala. Léegi nag leneen li ci des mooy est ce que moom pas-pasam bi mu am ndax dafa war a ñëw présenté ko nit ñi pour ñu topp ko si, waaw wala déedéet? Parce que pas-pas bi mu am pas-pas bu bon la, ci bokkaalekatu yàlla yi ci la bokk moom Albadri, ci tarixa bokkaalekatu yàlla yi, ci tarixa yooyu la bokk, muy tarixa murit. Loolu il faut mu leer ci bopp yi. Mbokk yi, maa ngi jégalu, dama nekk si liggéey bi quoi. Xam naa incha allah maa ngi subi tapote. Barakallah fi, yàlla yàlla fay yu seen.
Yàlla barkeel liggéey bi, kontaan nañ. Kon xam naa mbokk yi, ah, waxtu añ jot na nag, woo nañ ma añ. Xanaa ma teg benn son, su fekkee ne mbokk yi bëgg nañu live bi continuer, ñu continuer déglu.
Big moo bi kii ko bloqué ko, ñi dañu bon quoi. Big moo bi di def ay croix, lii dafa yàq croix. Sama mbokk bi, ah, jëlal kii Yaxya Sinwar.
Ah, Yaxya.
Waaw, jëlal Yaxya. Xam naa man mën nga wàccee ma taxaw ma kii suuf ah.
Waaw, incha allah, baax na, Yaxya.
Ñii di def croix yëpp bloqué leen live bi parce que dañu ko bëgg a yàq. Di ngeen dégg dégg bu soobee yàlla.
Yaxya moo def Yàlla rek, moo def yàlla rek, Yaxya.
Yaxya Sinwar, Yaxya Sinwar.
Gisuma Yaxya bi, gisuma ko.
Ah non, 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 nee na mu ngi teewlu quoi, nee na mu ngi déglu. Xam naa dafa jàpp.
Waaw, kon baax na, kon si kanam incha allah.
Baax na, waaw, barakallah fiik.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Kon mbokk yi, live bi nga xamante ni moom lañ fi yëgle woon mi ngi waaj a ñëw tàmbali incha allahu taala. Ñu ci ànd ak suñu benn mbokk bu ñuy wax Sidi Naar, ñu gën koo xam Sidi Naar officiel. Kon mbokk yi, moom la ñuy àndal tey ci live bi. Di jégalu bu baax nag ci liñ koy yéex a yëgle, ndax mbokk yu bari ñu ngi réagir di ma wax ne ma affiche bi da nga koy yéex a partagé, da nga koy yéex a dugal. Kon ñi ngi sàkku ci mbokk yi ñu partagé ko de maximum pour su ko defee mbokk yi mën cee jot, ndax suñu gàttañ lu la bokk. Waaye mbokk bi nga xamante moo doon defar affiche bi tamit, moom moo ko yéex a defar, dafa jàppoon, moo taxoon daal. Kon ñu ngi bàyyiloo xel mbokk yi ñu partagé, naka noonu ñu tàppate live bi. Su ko defee en même temps tamit Oustaz Alpha Ba war na fi ñëw, war na fi teew, ak doomu Alpha war na fi teew, ak Soxna Ndey Joon mi ngoog, ak yeneen mbokk yi. Kon ñu bàyyi xel li ñuy dénkaane, ñu partagé live bi, ñu tàppate ko pour su ko defee ñu jéem a waxtaan ak Sidy Nar, nga xamante ne ancien rappeur la woon, mu nekk nag di def liggéey bu ama am solo ci TikTok bi mi ngoog, ndax extrait yi nga xamante ne daf koy dugal, moo xam Cheikh Ibrahima Khalil Lo wala docteur Ahmad Lo, Khadim Ndiaye Rachid wala Oustaz Alpha Ba wala yeneen borom xam-xam yëpp, nga xamante ne day jël partie yi nga xamante ni jàpp na ne yu choquant la, yu am solo ci société bi, yu amal njëriñ société bi, mu jël ko collé ko. Su ko defee après mu def ci benn introduction wala des fois benn intervention bu am solo mi ngoog. Gisoon ngeen sax ci jamono yi passé liggéey bi mu doon def ni mu amee solo, ba taxoon ma jël extrait yi di ko dugal sama chaîne YouTube Daaru Sunna TV ci short yi, muy viral foofu noonu, nga xamante ni benn vidéo rek des fois ay 100 000 personnes dañ koy lire, am yoo xamante ne ay 150 000 personnes di ko lire, nit ñi di apprécier li mu doon def. Man sax foofu laa xamee ne moom ndekete rappeur la woon, ndax ci commentaire yi nit ñi ñooy wax naan waa kii kañ la bàyyi rap ak yu demee noonu, kii rappeur la woon ak yu demee noonu. Man si laa xamee ne ndekete rappeur la. Gis nga ko. Après par la suite ngeen gis attaques yi nga xamante ni Soufiyanke yi moom lañ koy faral di def, comme ku mel ni Ibra Fati ak ñeneen ci Soufiyanke yi, ñoom Wadd genre consort googu nga xamante ni di ko attaqué lépp rek pour bëgg ko décourager loolu. Léeg-léeg sax di génne ay vidéo mi yàgg yi nga xamante ni bi mu doon rap, ay son di ko tegal ak yu demee noonu. Xam nga loolu nag, ahlul bidaa yi moom wala ahlul ahwa, loolu yàgg nañ ci. Boo xoolee Firawna, lu mel noonu doon na ko doon def ci yonent Yàlla Moussa alayhi salaam. Bi nga xamante ni yonent Yàlla Moussa dégmal na ci li ko Yàlla yónnee, comme Yàlla subhanahu wa taala ba mu ko yónnee, mu ne ko: "Izhab ila Firawna innahu taxa." Mu ne ko: "Demal ci Firawna, moom di dafa bew ba pare, na nga ko waar." Léegi bi nga xamante ni yonent Yàlla Moussa dem na ci Firawna, lan la ko ba mu ñëwee di ko waar, lan la ko Firawna wax? Daf ne ko: "Alam nu rabbika fiina walida, xanaa yow nekkul ne ñun ñoo la yaroon fii nii? Wa faalta faalataka allati faalta wa anta min alkafirin." Mu ne ko nga def fi sa njombe li nga fi defoon. Mooy lim ko fi doon, lim koy fàttali mooy yonent Yàlla Moussa bi nga xamante ni doon na doon def intervention ci kenn koo xamante ni daf ko doon àtte ba far Yàlla keneen ki ñàkk bakkanam. Loolu la ko doon fàttali mi ngoog. Waaye yonent Yàlla Moussa tontu bu am solo la ko tontu. Moo tax képp koo xamante ni tam jóge nga ci caaxaan yooyu noonu, lu mel ni rap, lu mel ni musique, lu mel ni bëre, lu mel ni yeneen ak yeneen ak yeneen ci yooyu, di dëgmal sunna, gànnaayoo da nga war a gànnaayoo tontu bi. Daf ko wax ne ko: "Faaltuha idan wa ana min ad-dallin." Mu ne loolu de dama ko def fekk boobu maa réeroon mi ngoog. Kon nit ki, Yàlla subhanahu wa taala du la toppee la nga doon def ca ba nga réeree. Naka noonu même bu fekkee ne jëf ja nga doon def réeroo woon, yaa ko tayoon nga ko doon def, nga tuub, Yàlla dala koy jéggal, Yàlla dala koy jéggal. Kon mbokk boobu la ñu bëgg a waxtaanal, muy Sidy Nar. Sidy Nar moom la ñu bëgg a waxtaanal. Kon Sidy Nar, bu fekkee ne yaa ngi ñuy déglu, ñu tàmbali. Xaaral ma partagé quelques mbokk live bi, ndax am na ñoo xamante ni ñi ngi koy xaar, ñi ngi koy xaar.
Kon mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee, live bi ki ñu ciy invité moom mooy Sidina. Xam naa xaaral nekk benn waxtaan bi nga xamante ne def na ko pour mbokk yi xàmmee ko. Xam naa di jégalu ci bureau bi nag, dañoo nekk si yoon, mais léegi ñu àgg kër ga incha allahu taala. Mi ngoog. Kon ñi ngi séntu Oustaz Alpha Ba ak waaw, naam, Sidina def na demande sax, macha allah. Waaw, yéegal naa ko mook Moustapha, macha allah. Kon xam naa yeneen mbokk yi su fekkee ne def nañ demande rek, ñu yéegal leen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Naam, kooku la Moustapha.
Waaw, asalaamaaleykum la soo Abou Jibril, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa panel bi yëpp.
Ñu ngi lay delloo ziar, di la ñaanal jàmm bu baax, Moustapha. Xam naa ñu ngi nuyu Sidi Naar. Salaamaaleykum. Sidi Naar wala dafa déplacé wu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, macha allah, ñëw nga. Naka yi tey, bàyyi nga am jàmm rek?
Ñooy am jàmm bu wér, alhamdulilah.
Alhamdulilah, macha allah, macha allah. Temps yi da ngaa war, ñu ngi delloo ziar. Temps yi da ngaa war
Bilaay. Temps yi dama xaw a ñàng quoi, moom xaw a niroo ak gaynde moo tax.
War nga dëgg, war nga dëgg. Naka yi tey nag?
May xaaral ma wat bopp bi.
Waaw, loolu la baax.
Waaye mbaa ñu ngi si jàmm, Cheikh bi? Waaye ñu ngi si kawam nii rek di tax.
Baax a baax, alhamdulilah. Waaw, kon.
Non, non, foofu waaye ñu ngi si jàmm.
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Tapoter, partagé, tapoter, partagé, tapoter, partagé.
Cheikh bi daa xaw a daw de.
Waaw, xam naa dama nekk si yoon, mais léegi ma àgg. Ma ne kon ñu ñaan mbokk yi ñu tapoter, partagé. Kii mooy Sidi Naar, egsi na ci jotaay bi, moom la ñu invité, moom ak Oustaz Alpha Ba invité nañ ko fii ak Ndeye Dione.
Waaw kay, tapoter tuuti.
Pour ñu waxtaan.
Yéegal live.
Waaw, gars yi tapoter tuuti. Waaw, mi ngoog.
Yéegal, yéegal, yéegal.
Waaw, ma ngoog, macha allah.
Waaleykum salaam. Partagé leen, partagé leen, aimé, partagé, ñëpp ñëw bokk ci live bi. Cheikh Sidi, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaleykum salaam wa Cheikh.
Kon mbokk yi, ñu tapoter, partagé.
Je sais pas pourquoi mënu ma ko republier quoi.
Su ko defee du yàgg ñu tàmbali su yàgg yàgg dara mi ngoog.
Waaleykum salaam Cheikh Mbacke, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp, di leen ñaan ngeen tapoter live bi, partagé ko, comme ça ñëpp ñoo bokk si live bi incha allah.
Mbokk yi, keneen Moustapha.
Takk gàllaaj ci lislaam nag, Ismaïla, gàllaaj mooy nit ki dafay wut ab bant ne Yàlla dama bëgg.
Kon mbokk yi, kooku mooy Moustapha.
Moom tamit mu ngi def liggéey bu am solo ci réseaux sociaux yi. Moom nag moom ci coraniste yi, mooy ci quraan yu nii ci la gën a féetewu, moom ak Oustaz Aba Diop, nga xamante ni live yu am solo la ñuy def di leeral caaxaanu Mbàkke Sakho yi ak gaawam yi, nga xamante ni instant bi nii ñoom ñoo fay ampleur bi nga xamante ni Mbàkke Sakho amoon na ko. Daanaka léegi déggatoo Mbàkke Sakho lu bi. Oustaz Aba Diop dafa jël temps uniquement di leeral caaxaan yi nga xamante ni moom lay faral di tuur ci nit ñi. Loolu sax li la koy woon mooy benn jour, Moustapha, xam naa ma wax la ko fii, du ñàkk gis nga vidéo boobu. Benn jour kenn ci ñoom, xam naa coraniste la, dafa jékki-jékki dugg si page Oustaz Aba Diop. Bi mu duggee ci page bi après naan: "Xoolal lii de, vidéo yi yëpp ni mu baree, lii lépp ci Mbàkke Sakho rek lay wax, Mbàkke Sakho rek lay wax." Gis nga ko, kon moo lay won ne liggéey bi am na solo, vraiment am na solo, am na solo lool, macha Allah. Loolu mu def noonu sax am publicité la pour Oustaz Aba Diop, pour nit ñi di ko topp ak yu demee noonu.
Waaw, effectivement, Oustaz Aba de, macha Allah, sujet bu Mbàkke Sakho jël de, jël na ko wan ko ni ko yow da nga Wan ko ne da nga weddi alxuraan.
Mooy daw quoi parfois.
Te li gën a yéeme mooy dañuy teg vidéo Mbàkke Sakho, wane ne li muy jàng daa wut alxuraan, ci masala yëpp lañ koy teg.
Dëgg la.
Te am na vidéo xam ne sax man damaa amagul woon jot dagg ko ba léegi nii may wax nii, bëgg naa ko dugal ci page yi, mais ba léegi amul temps dagg ko, tellement lañ def ay vidéo dafa bëri quoi, moo tax. Waaye ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Sëy Siid, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñëpp. Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke, ma waaj, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp, di leen ñaan ngeen tapoter live.
Ñoo ngi delloo nuyoo bi bu baax a baax.
Waaw, Abou Jamal, xam naa man du ma mën a yàgg parce que bu ci kanamee dama war a taal ak Oustaz Aba, xam naa incha Allah.
Ah waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, parce que kanamee dans une heure de temps rek xam naa war naa taal bu soobee Yàlla.
Waaw, liggéey bi benn la, lépp benn la. Xam naa ma xoolaat doomu Alpha ak Oustaz Alpha, su ko defee bu ñu mënee tàmbali ñu tàmbali, ndax nit ñi.
Ak Yàlla moom, il paraît que muy soog a wàcc quoi, loolu la wax.
Ah, kan?
Live bi yónnee naa ko doomu Alpha, yónnee naa ko doomu Alpha live bi.
Ah ok, kan ngay?
Ak Yàlla pare.
Ah ok, waaw, baax. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk na ngeen def? Waaleykum salaam.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Cheikh Moustapha, marhaban. Si sant Yàlla bu wér.
Waaw, Cheikh Mbacke, ñoo ngi lay sant bu baax.
Hayaakumullah.
Kon defe naa war nañ mën a tàmbali de, wala? Ah, Sirina. Sirina. Sama réseau bi mooy daw.
Non, ñoo ngi Sirina moom daa xam ne moom problème la, ñoo ngi lay dégg bu baax.
Waaye ah ok, kon mën nañ tàmbali Sirina ah.
Sirina moom problème daa mel ni déggul bu baax.
Sirina yaa ngi Moom moo am problème réseau, wax nga dëgg.
Mais yow li wax ñu ngi koy dégg bu baax a baax.
Waaw, problème bi ci man la wala ci Cheikh la?
Waaw, non, yow la, yow la jéggul de. Léegi yaa ngi dégg?
Ah ok, donc man maa coupé woon micro bi léegi quoi, dagg-dagg bu muy def la way, allez.
Kon waaw, ok, kon baax na ñu tàmbali. Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Ayca, bismillah.
Ñu ngi nuyuwaat mbokk yëpp di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kon mbokk yi, kii ñu dalal moom mooy Sidi Naar. Waxoon naa fi sànq liggéey bu am solo bi nga xamante ni daf koy def ci teg yenn ustaazu ahlu sunna yi seeni extrait yi di ko dégtal nit ñi. Ngeen gis kontam, daa mel ni nit ñi ñu ngi koy suivre.
Macha Allah, bëri na abonné lool te nit ñi ñu ngi koy topp. Te man li tax ma xam loolu sax mooy que ne dama mës a jël benn vidéo bu mu def, ma yóbbu ko chaîne YouTube Daaru Sunna ci shop yi. Ba ma ko fa yóbbee, ma gis ne nit ñi intéressé wu nañ ci. Ma ne xaaral may partager foofu ay vidéo, mais ni may partager vidéo yi, mais nit ñi di ci apprécier. Ba tey jii nii rek jot naa benn mbokk boo xamante nee na ma moog Sidi Naar ñoom ñoo dëkkoon, wax ay témoignages yu am solo ci moom. Ne ma moom su gisee Sidi Naar vidéo yi may dugal fee YouTube, nee na day am ñeewante, ndax nee na xamoon na ko min xam lu jiitu, xamoon na ko, ñoom ñoo dëkkoon ak yu demee noonu. Ba wax naa ko Sidi Naar, Sidi Naar mu ne ma xam na tur boobu ak yu demee noonu, expliqué yu demee noonu. Kon liggéey boobu moom moo tax ñu ne xaaral ñu dalal ko tamit pour gën a waxtaan ak moom lan moo waral mu jékki-jékki nekkoon ci milieu bale rap ba pare bàyyi fa loolu, di góorgóorlu ci diine. Te tamit boo leen xoolee ay vidéo am di ngeen gis ne kii bëgg na diine lool, ndax des fois ni ma ko xamee mooy da ngay gis ku mel ni kooku naka la tuddati waaye Sofiyanke boobu noonu, Ibra Faati, day wax loo xamante ni lu bon lu ñaaw, tuumaal ko ahlu sunna, ne comme lu mel ni dañoo raafal wala boog dañoo màbbal suñu néeg yaa Xadija, xaw ma yaa Aïcha, yu demee noonu daal, yaa Xadija su ma juumul, ba pare def ko ay toilette ak nangam wala def ci lu bon daal, tuumaal ñu ko. Sidi Naar def ay recherche am ba tontu ko tontu boo xamante ni tontu bu dal te du benn du ñaar. Léegi nag yu mel noonu tax ñoom tamit ñu commencé di ko diaboliser, naan ko jàngoo, di ko jéem a décourager loo, waaye loolu ba tax ba tey taxul mu dellu ginnaaw. Gis nga ko, kon liggéey bu am solo la. Kon Sidi Naar, xam naa nga présenté wu rek léegi yow, lan moo tax nga génn ci yoon woowu, loolu lu ko waral, lan mooy sabab bi, loolu bëggoon nañ ko xam. Mi ngoog commencé di def ay vidéo yii nii ngay def nii. Bismillah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Yaakaar naa sama connexion bi mu ngi stable quoi.
Waaw, léegi baax na, baax na, baax na.
Si déplacé wu.
Léegi baax na.
Waaye man yaakaar naa connexion bi daggul quoi, sinon moo jéem a déplacé wu quoi.
Non, baax na nii, baax na, tàmbali ñu xool.
Waaw, baax na. Bon, voilà. Bon, man comme nu ko ñenn ñi xam, Sidi Naar lañ may woowee et tur boobu noonu c'était avant may commencer même rap, loolu c'était à l'école. Voilà, maintenant boo commencé di rap nag, tur boobu noonu laa mujjee maintenir. Donc mu nekk sama surnom, mais sama tur dëgg Mamadou la. Bon, comme nu nga ko waxee, mu doon def du rap nag en 2011 laa ko commencé et exclusivement maa ngi ko bàyyi en 2021, si je ne me trompe pas, 2021, 2022 quoi. Donc instant bu ñuy rap nag, voilà quoi. Donc comme ni ko gars yi xamee, donc booy rap da ngay def ay recherche de gauche à droite, di essayer gën a ñoŋal sa son yu ngay def, ces genre de choses là. Ah, donc genre yooyu noonu moo ñu dugaloon à ce que ñuy di comprendre yenn affaires yi aussi. Voilà, comprendre ñu woon diine ji à 100 %, mais am na lu ñu ci doon xam quoi. Pour man parfois booy exprimer wu di xam si la ngay exprimer wu quoi, ay jullit lañ. Donc donte période boobu noonu fekk woon ñu respecté julli bi comme ni ñu koy defee, mais bon, c'était ça. Léegi nag au fur et à mesure ngay dem di rechercher, di comprendre yenn affaires yi, di lire yenn affaires yi, déglu tamit yenn nit yi, day am loo xamante ni da nga koy xam quoi. Daanaka jullit am na benn niveau boo xamante ni boo ko tollee ba xam yenn affaires yi, donc am na yu bëri yoo xamante ni dootoo si bëgg nekk. Bu fekkee xamoo grave, mais soo demee ba xam, y a des choses yoo xamante ni dootoo si bëgg a neex quoi. Donc loolu noonu moo tax ñu demoon ba benn période mu commencé woon di ñaan Yàlla pour génn si, xool na la ñuy def pour génn si rap bi. Donc di si génn ndànk par ndànk, di bàyyi son yi, di ralentir yenn son yi, di def ces genre de choses là, di rap concert yi, et cetera et cetera, ba jour bu nga xamante ni si la ñuy ñëw fii nii, Ñu doon ñëw fii nag, xam nga, maa ngi doon yaakaar pourquoi pas su ma ñëwee sax, vu que fii lay gën a yombee, donc gën a mën a def du rap. Déjà ba muy soogaa ñëw aussi, fu ma doon joobee amoon na ay rappeurs. Voilà, ñu commencé woon doon def ay freestyle avec benn tape bu ma yoroon, benn JBL. De temps en temps, saa suñu xëyee, balaa ñuy commencé job bi, ce genre de choses. Mais aussi ñu dem ba benn instant ñu xam ni voilà quoi, donc xar day weesu mbote. Donc am na yenn yoo xamante ni tamit da nga koy lire rek wax ni carrément musique dafa xaraam, musique yëfu seytaane la. Et puis ñun personnellement xamoon nañ ni musique dafa xaraam, yëfu seytaane la, mais teewul seytaane moom si jàppoon continuer di si nekk. Léegi nag soo demee ba am benn éveil bi, bon, da ngay poser le pour et le contre. Soit da ngay continuer ci yoonu seytaan bi, dak si tarxiis ba keroog nga siy dee, après soo deewee nga assumer ses responsabilités. Sinon nga teel a changé, nga dem bàyyi ko fa, malgré ak lépp lu nga xamante ni mën nga ko, parce que gars yi, bon, on n'était pas nul, amoon nañ talent, xamoon nañ lu ñuy wax, xamoon nañ fa lañ koy teg, et cetera, et cetera. Mais ñu préféré bàyyi fa loolu noonu, bon, nekk si leneen quoi, commencé di julli, di ko respecté, di woor, di ko respecté, di jaamu Yàlla comme il faut, xéewal jëlee ñu si rap bi complètement. Bon, ba léegi nii nekkuñu si affaire de rap bi, voilà, foofu du rap quoi.
Parce que loolu moo tax may laaj.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Am na solo, Sidi Naar.
Kon mbokk yi, ñu bàyyi ñu déglu.
Sacrifice nga def mooy dem ba fi nga xamante ne rap fa la gën a yombee, bagage yi fa la gën a yombee, ak pour nga lancé wu fa la gën a yombee, nga bàyyee foofu noonu rap bi. Vraiment loolu lu am solo la. Yal na Yàlla wuutalal la lu gën rap, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax lu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax lu am solo, mu ne ku bàyyi dara te Yàlla tax, Yàlla wuutalal ko lu ko gën, Yàlla wuutalal ko lu ko gën. Kon jullit su nekkee ci loo xamante ni baaxul, xadis boobu noonu jar na mu koy bàyyi xel, muy bàyyi xel xadis boobu noonu. Su ko defee nga xamante ni, waaleykum salaam wa rahmatullah, daf koy def te Yàlla tax, bàyyi ko. Su ko defee Yàlla wutal ko leneen loo xamante ne moom moo ko gën. Kon Sidi Naar, xam naa beneen laaj bi nga xamante ne moom laay laaj mooy que ne léegi bi nga bàyyee rap bi, ñi la xamoon ci rap bi, seen réaction naka la demee laataa ngaa ñëw ci ba nga tàmbalee def vidéo yi? Comme da nga bàyyi rek tàmbalee def vidéo yi wala ak réaction wu gars yi?
Léegi mbokk yi, xam naa damay laajte ndax ma bàyyi vidéo Sidi Naar bi dem wala ma continuer ci lancé bi. La hawla wala quwwata illa billah. Xam naa mbokk yi dama xaw a sonn nag, ba ci kanam incha Allahu taala. Di leen yëgal ne am naa fi jotaay ak Sidi Naar, ñi ngi koy jàpp àjjuma incha Allah. Àjjuma mooy ancien rappeur bi ngeen doon déglu léegi léegi. Waaw, vidéo bi ne ku ko bëgg a seetaan mën nga dem Daaru Sunna TV YouTube, Daaru Sunna TV. Foofu dañ fay def ay jotaay yoo xamante ne ay xam sa mbokk lañ ko tuddee. Ñoo xamante ne ay rappeur lañu woon, invité nañ leen foofu. Ñoo xamante ni mbëru làmb lañu woon, invité nañ leen foofu. Ñoo xamante ne ancien taalibe kële na la tudd mu kabaro, invité nañ leen foofu. Ak ancien taalibe kële na la tudd Abdou Karim Mbacke, invité nañ ko foofu. Ak ancien taalibe Serigne Sam Mbaye, Serigne Sam Mbaye boo koo xamante ni moom tuddee na doom sax Serigne Sam Mbaye, invité nañ ko foofu. Ak yeneen émission mi ngi foofu. Boo demee soo bindee Daaru Sunna TV xam sa mbokk, émission bi noonu la tudd. Yooyu yëpp nga fay gis ay émission yu am solo yoo xam ne nit ñi dalal nañ leen foofu, ñu wax seeni passé, seeni jaar-jaar. Mi ngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.